Nouveau gouvernement bi nga xam ne ni Yàlla andil nañu ko, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas. Am na ay kii yoo xam ne ni, parce que ñoom bi ñu demee ba nga xam ne ni léegi amatu, am nañu ay problème mu financement, am nañu ay problème mu xaalis, dañu dellu ci Sénégalais yi di ñu leb. Dem ba nga xam ne ni jaaxle nañ, ils sont en train de demander, di demander soxla 300 milliards. Ñan lañ ko laaj? Immigré yi lañ wax ne pour ñu ñëw lebalu, waxuñu ñu lebal leen ko, mais ay ku ci ku leen lebal ñu jël, mais aussi ay investissement la, parce que ay action la ñuy jaay. Bu ñu demoon tey ba ne léegi train Touba Tamba, Tamba Kidira bi dañ koy def société, immigré bu ne mën nga ci jënd ay action.
Ñu bari ñoo xam ne ñu ngi dem bitim réew, rawatina ci dëkku tubaab yi, Sénégal fii la ñuy jaare. Kon doomi Sénégal yi ñu ngi dem ci Afrique ak ci àdduna bi yépp, mais itam ñu bari ci Afrique ñi ngi jaar Sénégal pour dem ba mu commencé ci tubaab yi wax sonal leen. Bi loolu amee, tubaab yi dañoo def politique migratoire boo xam ne restrictive. Li may wax, ñu bari ñu ngi ci salle bi xam nañ, te xam nañ ne ay jamono dem yomboon na te neexoon na, mais léegi dem jafe na te neexatul. Lu ko waral mooy tubaab yi dañoo tëj seeni bunt. Mais n'empêche, nit ñaa ngi jaar ci yeneen yoon. Visa yi yombatul, mais ñi ngi jaar ci yeneen yoon, ba tax sax ñuy wax mbëkk mi ba naan Barça wala Barsaq, mu jaral xale yi tey la seen bakkan. Kon il faut que ñu dugg. Bi loolu amee, ñu def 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 mu të, xale yi continuer yi dugg. Ñu ne kon nañu dem ba fay xale yi déparé, ñu téye leen fa. Moom moo war a ñu def politique migratoire bi nga xam ne externalisation des frontières lañ koy wax. Maanaam ñoom seen frontière dootul fële, mais seen frontière léegi ñun suñu biir kër lay doon. Ñu ne téye leen seen xale yi foofu, bu ñu fi génne. Gannaaw nag ñi ngi doon jëflanteeg suñu réew yi ay teraanga, te ñun il faut que ñu jot ci loolu. Kon ñu nangu li nga xam ne moom la ñu tubaab yi imposé. Te loolu bokk na ci, xëy na Cheikh Tidiane dina ko mën a confirmer, mooy Frontex, frontière extérieure yi nga xam ne tey da ngay génn sa kër, gàddu sa saak, ñëw ba ci booru géej gi, ñu ne la migration irrégulière, te génn goo sax sa dëkk. Kon loolu suñu nguur yi dañ ko nangu ba tëgg ci loo xam ne nii politique migratoire la boo xam ne dëppoowut ak àq ak yelleefu doomu aadama, rawatina doomu Sénégal. Ndax dañ ne ñun li ñu gëm mooy tukki àq la, yelleef la, ku ci ne ci am nga sañ-sañ bi, mais nag na nga jaar ci yoon yi. Mais ñoom dañoo tëj bunt yooyu, loo xam ne dañuy xañ ñun suñu àq ak suñu yelleef. Kon bi Sénégal nangoo def loolu ba nar ko publier ci livre, ñu for ko ci weewu béy, ñu ne ndax loolu dëppoo na ak suñu àq ak suñu yelleef? Ñu ne déedéet. Ñu ne kon il faut que ñun itam ñu tëgg loo xam ne nii dañuy wax ne ñun nii lañ ko gisee, te buñ ko doxalee nii dinañ ci gis suñu bopp. Mais gannaaw bi Sénégal def loolu, dañoo wañoon loxoom, dafa jóge ci kaw ñëw ñu imposer ko ko, te arrangé wul askan bi. Ñu ne kon ñun dañuy dem ci askan bi, su ko defee askan bi génne li nga xam ne ni moo ne ci moom, ne ñun buñ ko doxalee nii dina dox, dina respecté suñu àq ak suñu yelleef. Bi mu ko defee, ñu wàcc ci kuréel yi nga xam ne ñoo nekk à la base, mooy association yi fi teew nii tey. Ñu jaar ci BAOS yi, ñu jox ñu ku mel ni association Ousseynou, wala association Sëñ Modou, wala association Joxaane, wala association Sëñ Fatou, Soxna Fatou ak Soxna Laati, Sëñ Laatiir, ak association yi nga xam ne ñi ngi fi. Biñ leen laajee, ñu ne ñoom jàpp nañ ne bu ñu doxalee nii dina dox. Ñu ne d'accord, seen xalaat rafet na, kon dañ koy taataan. Biñ ko taataanee, ñu yëkkati ko nag léegi, gannaaw dañ ko war a bind jébbal ko kilifa yi ba ñu xam ne ñun lii mooy suñu gis-gis. Ñu ne nañ ko jox ay universitaires ak ay experts, su ko defee xalaat yi nga xam ne taataan nañ ko, ñoom ñu mën ko bind. Bu ko defee ñu móol ko ci téere, ne nguur gi ñun ay la yéwén, lii lañu gis ne bu ñu ko defee dina dox. Ñu wax itam réew tugal yi ne lii lañu wax ne bu ñu ko defee dina dox. Kon téere boobu moom la ñu móol, moom moo nekk nii. Mu jóge ci xam-xam boo xam ne ci ñun ñii la jóge, ñu koy proposé kilifa yi. Ñu ne ñu nag téere bii du fi génn ndax arrangé wuñu, mais boo bëggee dara da ngay naxanteeg kilifa yi ba ñu tudde ko réflexion contributive, quelle politique migratoire pour le Sénégal. Maanaam ban xalaat la ñuy dolli nguuru Sénégal te jàpp ne bu ñu ko doxalee mbir mi dina arrangé ñun, dina arrangé ñële. Kon moom la ñu móol fii, mu doon réflexion contributive, quelle politique migratoire pour le Sénégal. Ñu jox ko ay kàngam, bokk na ci professeur Sidi Alpha Ndiaye, nga xam ne tey fi tey moom mooy premier conseil Diomaye en matière de tout ce qui est droit. Kon kooku xam-xamam amatul lu ñu ci laam-laame.
Professeur Alioune Sall nga xam ne jiite woon na kuréel boobu nekk CEDEAO, ba tey fi tey boo demee Nations Unies, lépp li nga xam ne mooy droit de l'homme ci loxoom lañ ko teg. Kon Sénégal am na ci ay kàngam, bokk na ci professeur Ibrahima Fall. Kon tey fi tey ko wuutu ci jamono jooju professeur Alioune Sall la. Bokk na ci itam Mignane Diouf nga xam ne xëy na moom moo yor forum social. Bokk na ci Abdou Aziz Diouf nga xam ne moo tey école doctorale bi nga xam ne moo nekk fële. Bokk na ci professeur Fali Camara, mi ngi bëgg a gudd. Bokk na ci docteur Silla Sow. Li tax may wax docteur Silla Sow, ndax sànq sëñ Mbaye a ngi koy wax, kooku doomu Touba Mbàkke la te fii la jànge, muy lycée Mbàkke bii. Ba tey Yàlla def mu bari xam-xam, macha Allah, ba tax ñu boole ci comité scientifique bi nga xam ne observatoire bi nga xam ne nii moom moo tënk livre bi. Pour wax leen rek ne kon li nekk ci livre bii, jàpp nañ ne xalaat la bu am solo boo xam ne ci base bi la jóge, ay kàngam tëgg ko mu doon téere. Kon bu ci état bi sukkandikoo woon boole ceeg moom li mu nas, xëy na su boobaa dina doon politique migratoire boo xam ne porteur de développement la. Léegi nag gannaaw dañ ko ñëwoon taataan seen xalaat, moo tax ñuy dellu soit fu ñu jaaroon ñu jaaraat fa, muy mel ni topp tànk ne leen la ngeen ñu yónni woon moom la ñu teg fii. Léegi nag gannaaw suñu xalaat la, ñun ñoo koy porté ba am masse critique boo xam ne dañ wax autorité ne leen lii kat def leen ko, ndax ñun mooy suñu gis-gis bi nga xam ne jàpp nañ ni moom moo ñuy jëriñ, mais du lële nga xam ne moom la ñu tubaab bi indil ba wañ suñu loxo, ñun loolu du ñu jëriñ.
Déglu nañ bu baax waxtaan bi nga wax. Seen livre bi nag lu baax la, parce que bu doom aadama jógee di xalaatal lan mooy cib xew-xew boobu àdduna mu doon immigration, loo xam ne ñëpp ko constaté, parce que ni nga ko waxee nii mën nañ ko gën a xóotal sax. Bu njëkk suñu jàppee ni tubaab yi dañ doon ñëw dem ci sëñ Touba, dem ci Alaaji Malick Si, dem ci keneen, ni leen jox leen ñu ay nit dañ koo soxla. Nga xam ne loolu sax daf ñoom métti woon, te sëriñ si dañ ko doon jëfee di jël seen doomi bopp di jox tubaab bi ñu leen di yóbbu pour ñu leen di xeexali. Nga xam ne ñun dañ doon contribuer booba ci seen sàkku bopp ñoom ci seen développement. Ñu jël suñuy doom mu neex naqari ñu ñu leen koy jox, te bëgguñu woon a dem ci ñoom, amuñu ci woon soxla, lan doon jëf ñoruñu woon. Ñu dem ba loola jeex, yëngu-yëngu économie permettre ñu soo amee weccet xaalis amu passeport, boo taxawee ci aéroport bi dëkk booy dugg duñ la laaj visa. Mu doon une étape de l'immigration qu'on a vécu en Afrique et au Sénégal. Ñu dem ba loola jàll, ñu ni demande visa mu yomboon lool nag, lool sax. Da ngay dem ay ambassade ba déposer demande, damaa bëgg a liggéey, ñu accordé la, nga yëg ci vol bi daan dem. Ñu dem, ñu demaat ba ci biir, ñu ne kuy bëgg a dem il faut argent de poche. Ñuy dem di dem, affaire yi di gën di tar, affaire yi di gën di tar, affaire yi di gën di tar, ba léegi pour avoir un rendez-vous pour déposer à l'ambassade, on te donne 12 mois ou 14 mois de rendez-vous. Ñu dem ba loolu mënatuñ ko am, booy di jaar ci gaal gi dem. Ñu dem ba léegi ñu tuddee ko Barça wala Barça. Mais on doit se poser une question: lan mooy problème bi chez nous ak fan jëm social ak économique? Dama la ko nangul, maanaam immigration moom lu war a participer ci développement économique dëkk bi la. C'est une vraie réalité, parce que buñ ko xaymaa ña fa nekk, lim bi nu toll, on les appelle 16e région de la diaspora. Suñ demee 15e région de la diaspora. Suñ demee ba ñi nekk ci bitim réew lépp ñu duppee leen ab région, ça veut dire que socialement le nombre d'habitants qu'il occupe est très élevé, bëri nañ socialement. Mu doon signification très claire. Beneen bi, économiquement li immigration di contribuer ci économie dëkk bi, kenn xamul nu mu toll, par les transferts d'argent bu muud yi ñibbisee, les constructions yi ni nekk fii, seen njàngum doom mi ni assuré, seen fajug doom yi ni assuré, seen colog doom yi ni assuré, action sociale yi nga xam ni immigré yi ñu ngi koy jëf, dem foofa di ñëw di indi ay ndimbal di ko def ci askan wi. Donc sur le plan social et économique, ça a une grande signification qui mérite d'être maintenue pour le développement de ce pays.
Modou Gueye Sanebé, vice-président association des immigrants de retour de la région de Diourbel.
Li nga xam ne mooy thème bi tey day lu am solo, ndax képp kuy wax l'immigration doo ci bàyyi région de Diourbel, ndax bu njëkk région de Diourbel ci la Louga bokkoon. Bi Louga demee boppam it, Diourbel des ak ñaari département am, muy Bambey ak Mbacké. Ku ne l'immigration it, looy wax ci Diourbel ba ñëw ci Mbacké, muy département bi nga xam ne moo gën a peuplé ci Sénégal, mënoon wax ne it mooy département bi nga xamante moo ëpp ay immigré, ndax boo nee Mbacké ne Touba. Xëy na jataay bii Touba lañ ko bëggoon a organiser, mais ak réalité yi Touba ak xat-xat ya fa nekk moo tax ñu indi ko Mbacké. Ñu ngi leen ciy sant yéen it ci compréhension bi ngeen ci def. Waxtaan wi nag, comme ni ko directeur waxee, dafa ubbeeku, ndax immigration moo bëri ay facettes. Du ma fi nekk di wax historique gu immigration, nan doon demee ak nan daan demee ba fii mu nekk. Comme ay xalaat loolu ubbi, ñun am nañ suñuy xalaat, mais li gën mooy ñu ubbi xalaat yi, bàyyi kook assistance bi, ñi nekk ci mbooloo mi yëpp, muy góor ñi, muy jigéen ñi. Bu ko defee kenn ku ne wax sa xalaat. Xalaat yooyu nag lu ñuy jël tënkaat ko, yokk ko ci téere bi.
Immigration nag ak développement ñoo ànd, waaye nañ bàyyi xel état su fekkee dafa bëgg a dimbale immigré yi wala dafa bëgg a dimbale association immigré yi ci wàllu développement, na xam ne lépp lu ab immigré andi fii, asakay lam bàyyi ci réew moom nekk la. Parce que immigré bi bu liggéeyee, réew moomu dañ caa gagné bénéfice ca ba ab salaire rek lañ ko mën a jox. Bu fekkente ne nag dañuy seet ne ñun ñoo jóg dem di wuti te seetuñu réew ma nga xam ne ñoom lañ fekki lan la ñuy jariñoo ci ñun, dañuy jël toor yépp teg ñu ko. Mais développement bi nga xam ne am na ci Europe, ci réew mu mel ne Espagne ba nga xam ne moom def naa fa 35 ans, immigration daf ca participer ba au moins 25%. Ndax benn immigré bu ne fa nga nekk di fa liggéey, salaire ba nga fay am muy 1000 euros wala 1200 euros, ka ngay liggéeyal gagné na ci yow 4000 wala 5000 euros. Déjà kon loolu bu ko état xamee, dana war a xam nan lay jàkkaarloog organisation yooyu wala état yooyu, xamal leen ne leen immigration bi ñëw fii, yéen yéen a ci ëpp bénéfice ñi nga xam ne fa la bàyyi ko. Dafa tombeek nag chaque fois bu waxtaan amee ci wàllu immigration, dañuy jox toor réew ma nga xam ne fa la jóge. Ci décembre am na congrès bu amoon Espagne, Nations Unies ak mboolem réew yépp daje nañ fa doon wax ci mbirum immigration, ndax barrage boobu nga xam ne moom la xale yi dajji woon. Mais la nga xam ne moo fa teew dëgg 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 dëgg, xamal nañ leen ne frontières yi nga xam ne ci la immigré yi di jaar, frontières yooyu dafa war a dañ. Ndax lan moo tax mu war a dañ? Mooy su fekkoon ne immigré yépp delloo nañ leen ci seen dëkk, ñoom daañ jaar ci ndox mi ni ñuy jaare ci ndox mi di dem, daañ jaare ci ndox mi noonu di ñu jël si. Kon intérêt bi nekkul rek intérêt réew mi nga xam ne yow foofu nga jóge doon nit ku ñuul wala ku weex, daw daanu ci barrage boo xam ne dañ koy maas courant, teg fa ay xaj, teg fa ay militaire ñuy tiire ci seen kaw. Loolu rafetut. Ñoom Nations Unies xam nañ ne loolu rafetut. Kon li nga xam ne politique de immigration bi, bu ñu xoolee développement bi mu indi Sénégal, war nañu xool it ñoom seen développement ba nga xam ne jural na leen ko ci seen réew yi. Man 86 bi may dem Espagne, boobu Espagne tout Sénégal a ko gën situation fi mu toll tembe nii. Mais tey boo eggee foofu, daañ xam ne seen développement bépp agriculture la, ndax Europe gépp ñoo leen di jaay lu mel ne ki produit yi nga xam ne fruits, verdure, lépp loo xam ne lu ñuy def togg. Espagne moo ëpp lu mu ciy porte ci biir Europe, te loolu immigration moo ko may. Ndax boo demee ña nga xamante ne ña ngay liggéey ca biir réew ma, da ngay fekk benn béréb boo xam ne da nga fay fekk lu mat 30 immigré ñu fay liggéey, juróom ñoom lañ cay déclaré, la ca des lépp clandestin la ñuy liggéey, ndax amuñu ay kayit. Loolu état Espagne moo la gën a xam ne ma ngay perte te mënu ci dara. Ndax képp koo xam ne bëtt nga jaar ci ndox mi wala nga jaar ci yoonu suuf bi Ba dugg Espagne, li ñuy njëkk a xool ci yow mooy feebar boo mën a wàll waa réew mi rek. Boo mun ci yow, dañ lay bàyyi nga dugg. Te bu ñu la séenee 200 kilomètres et quelque, ñoom ñoo lay gàttandu, jël si la seen bopp. Kon ñooñu amal nañ leen njariñ ñun. Bu ñu leen amalutoon njariñ, fu ñu la fekk foofu la ñu retourné nga delluwaat. Te képp koo xam ne jot nañ ci yow, fekk nga yor jàngoro joo xam ne mën naa wàll waa réew ma, ak loo mën a yor, daañ la delloo sa réew. Kon état na bàyyi xel ne état yu bari ña nga am force boo xam ne ña ngi ko am ci Europe, te seeni kilifay réew ñoo ñëw taxaw jàkkaarloo ak ñoom, wax ak ñoom lu munta ñàkk, ba tax ñu woyafal lu baree baree bare. Boo demee Maroc, pour ñu dugg Espagne, c'est facile. Waaw, soo amee 18 ans te mosuloo dem kaso, mosuloo def benn délit, soo demandé visa te am certificat médical boo xam ne ja doo wàll kenn, dañ lay may visa force nga dem. Parce que jën ya nga xam ne ñoom la Espagne soxla te Maroc di leen ko jox, foofu lañ tënku ne leen lii mbaa lii rek, bu lii amul lii du am. Kon téere boobu ngeen di bind ak li ngeen ciy dolli, na ngeen xamal ñoom ñooñu ne leen taxawaay bi war a état war a am, su ko amee ci ay doomi réewam, danañ ko jox respect te daañ woyafal dem bi ba kenn dootu jaar ci ndox mi, ndax li dugg li dee moo ko ëpp fuuf. Li dee la nekk ca hôpital yi, ñu téye leen fa ndax ñu tëlbati, mënatuñoo xam fu ñu jóge woon, daf ne gàññ. Ña nga xam ne nii maanaam seenum xel yàqu na ba mënatuñoo liggéey, mënatuñoo nekk ak nit ñi, di tëdd ca mbett ma, ma nga ne gàññ. Boo demee, doomi sénégalais yaa nga fa, marocain yaa nga fa, xeet woo dem da nga ko fa fekk. Te ñooñu kenn da leen a mënta delloo si, waaye kon delloo si nañ leen bu yàgg, ndax loi bi nga xam ne moo fa téye ka wér muy liggéey, moo fa téye ka wéradi ba mënta dem. Kon li may gàttale daal mooy ñun ay acteurs de développement lañ. Bi ñuy jóge Espagne di ñëw fii 2010, projet 1 milliard 500 millions lañ fi indi, mais manqué ku ñu encadré ba dafa échec. Parce que jamono boobu Ablaye Wade moo fa ñëw négocier projet yooyu ba bailleur yu bari jóg, 10 bailleur yoo xam ne benn bokk ci sa morom looy liggéey, ñoo ñëw ànd ñëw fii Sénégal. Ñaar ñoo fi des, juróom-ñett yëpp dañoo ñibbi. Te la leen tax a dem mooy la ab document ba ñu leen présenté, madame Aïssata Niang waa présenté leen ko. Bi ñu dikkee fii Sénégal, gisuñu ko, ndax dañ leen ne woon bu ngeen demee dañ leen jàppale ci lépp loo xamante ne nii lu am ca réew ma te war a dugg ci développement, daañu leen ko wutal. Ba ñu dikkee fii, tool dong, suuf suñu bay dong, bu ñu ko bëggee dañu am problème, ba ñu ci bari dañoo ñibbi. Espagnol yaa ngi fii nekk fii diggante Thiès ak Tassette, tool sëñ Saliou boobu. Bu toon suuf soo xam ne waa kër sëñ Saliou ko moom jox leen ko, kon duñ ci jot. Te buñ ci jotutoon duñ liggéey. Te ka ko moom nga xam ne mooy Juan Carlos wax na ma ne ma sama première année bi mu liggéey fii, mboolem lu mu fare Sénégal ci marché local bi la ko jëlee. Marché local bi mooy malformation yi nga xam ne moo ne ci liggéey boobu, xam ne ñoom bu ñu ko yóbbu Europe kenn du ko jënd, ñu jaay ko biir Sénégal. Lañ ca jëlee ci xaalis moo fay seen salaire yi, fay seen courant yi, fay seen gasoil, fay seen lépp. Kon état bii nga xam ne moo fi ñëw na xam nan lay projet, nan lay waxtaane ak bailleurs yi, ñu jàppale immigré yi. Képp koo xam ne yaa ngi ci dara, ñu fekk la foofa, dooleel la pour nga mën a jël ay emploi, ñu toog liggéey, jariñ réew mi. Ndax réew mi kat, immigré yi fi mu nekk nii manqué na fi trop, parce que man secteur bi may liggéeyee, mboolem xale yi nga xam ne maa leen jàngaloon métier, lu mat 10 dem nañ Espagne.
Li nga xam ne moom lañ bind ci livre bi, ñu am luñ ci jëloon pour waxtaane ko. Waaw, yaakaar naa ne loolu ñu ci jël muy dimension socio-économique de la migration au Sénégal, enjeux et défis. Yaakaar naa ne bu ñuy wax social, moodu moodu yee si jëkk, ndax fa mu tàmbalee mooy yow boo yoree sa saak egsi rek, dañ lay dalal, te buñ la dalalee di la dundal, te doo fay weer, doo joxe dépense.
Kon social foofu la tàmbale, buy booloo gi. Bu loolu wéyee, buñ duggee ci wàllu économie, buñ la dalalee ba noppi, da ngay liggéey di def ci sa poos lu mat weer ba 2 weer, ndax nga mën a dajale dara ba fa nga jóge woon nga mën faa joxe sa dundu, sa njaboot. Kon waaw, ci réew mi, boo demee ba foofa bañ dalal la ba noppi, ci réew mi nga xam ne fa nga jóge woon, la ngay farakus néew, da nga ko mën a yóbbante sa njaboot ñu ciy dund. Bu njëkk booy tukki, man bi may tukki en 1984 wàcc Rome, damay wàcc rek ak sama passeport, yor argent de poche, génn dem. Amul visa, amul dara. Ci loolu lañ doon doxee ba mujj gi visa yi ñëw. Mais ñu dem ba ci biir, suñu état yi seetaan ñu, ña nga xam ne ñoom la ñuy fekk it xoj ñu. Ndaxte la preuve mooy bërki démb rek espagnol yi ñëw nañ fii Sénégal, bëgg fi ay nit ñu dem yóbbu leen ca tool ya. Kon soxla nañ ñu. Waaw, ñoom soxla nañ ñu, ñun soxla nañ leen. Mais pourquoi kon ñoom ñu di ñu xoj ba nga xam ne ñun ñoo ciy sonn? Ba tey boo demandé visa, da nga toog at ak ay weer ñu lay soog a répondre, te duñ la may boo sàggantul. Boole ci dañuy jël sa tuut lu tolloog 40 nangam mille nga fay ko. Boo paree, buñ la rejeté, xaalis boobu kenn du la ko delloo. Xam nga kon metti na ci ñun. Kon ñun état seetaan nañu, ñañ jëm tamit soxla nañ ñu, waaye dañuy xoj. Ndaxte tey fu mel ne Italie, bu njëkk dañ daan fëgg ci kër Moodu yi, ku bëgg a liggéey kaay liggéey. Ndaxte booba seeni doom ñoom it dañoo tukki woon, nekk ci àll ba. Ñii ña nga woon Argentine, ñii ñi nga woon Suisse gi, ñii ñi nga woon France, tasaaroo. Boo demee ci dëkk yu bëri ci Europe, ay Allemagne, da nga fay gis italien yi ubbi fa ay pizzeria, ay restaurant, ndax ñoom togg lañ man ak wàllu googu nga leen fay gis. Kon ñoom it dañoo tukki woon. Mais biñ demee ba nga xam ne nag tàmbali nañoo ñibbi si seenu dëkk, lañ commencé nag di xatal ña nga xam ne nag ñoo fa nekkoon tey jàppale dëkk ba, muy ña fa tukki woon. Kon seetaan gi bëri na, seetaan gi bëri na. Li ma yaakaar ne nag mooy tax ñu mën a am solution, il faut suñ état yi jàpp ci ñoom tamit, di wax ak ñoom ci koppar yi nga xam ne dañ koy jël ci ñun. Bu ñu dee demander visa, ñu jël suñu xaalis ba pare te duñ ñu ko delloo buñ ñu mayul. Loolu lu ñu mat a seetaan la, te loolu ay milliards la. Ndax ñaata doomu Sénégal ñoo bëgg a tukki, te ku ci dem boo bindee rek dañuy jël, nga fay sa xaara, nga fay sa xaalis, muy xaalis bu dul jeex, te xaalis boobu du kenn du ko remboursé kenn. Kon ak ceetaan am na foofu ci suñu wàllu état yi. État dañoo war a jóg jàppale ñu, parce que ñun suñu jàppalee, ñu ngi jàppale suñu bopp. Ndax boo xoolee moodu moodu yi, ñoom toujours dañoo yàgg nekk mbooloo, dañoo yàgg di booloo, di ànd, di dimbalante ci seen biir, ba tax ñu mën di taxawal lu bëri. Tey bëri nañu tukki woon ñëw, bi ñëwee ubbi entreprise, dañuy koy bokk ak seen yeneen moodu moodu, wala ñu fekk ñoo xam ne bëggoon nañoo tukki, ñu def ci seen bopp pour ñu toog ànd liggéey. Ba tey ñu ngi sant Yàlla. Waaw, man gis naa xale boo xam ne bi mu bëggee tukki, dama ko wax, ma ko doon fomm, di ko fomm. Boobu moom gëw ma woon ndax maa ngi dem. Ma ne ko nag bokkuñu man ak yow, ndax man tàmm naa ko ba noppi dem, fokk may dem ak a ñëw. Waaye yow mii ak yoon wi nga aw, boo ci toogee, Yàlla mën na laa dimbali. Bu bëgg a dem, mais Yàlla dogali ko, tey c'est un milliardaire. Ñi ñuy tudd fii ci département bi ci la bokk. Waaw, kon donc la ma ko doon wax ñëw na si moom. Mais bu dee ci wàllu koom mi, économie bi, moo di d'abord moom foo nekk rek, damay wax toujours ne moodu moodu bi ab bibliothèque la. Xam ne bi ngay dem di naan tukki, boo ca xamewul, boo ca amewul xame ca. Dafa dal moodu moodu yi. Ñii amee nañ ca, xame nañ ca. Ñii amewuñ ca, waaye xame nañ ca. Xam-xam boobu nag bi ñëwee ba andi ko fii ci Afrique, mais ñi ngi koy jariñoo tey. Ndax da ngay gis moodu moodu boo xam ne bi muy jóge fii, am njàngam sax soriwul, mais mu dem di liggéey menuisier métallique ba aay ca, ba mën ca dara, ñibbi si ñëw ubbi entreprise am. Koo xam ne dafa dem dugg ci menuiserie, kii leneen ak leneen ak leneen. Bi ñu demee ba am ci expérience ba ñibbi si fii, mais dañ ciy liggéey. Kon xamee nañ ci, kon xamee nañ ci. Mais li des mooy nañu état yi di mën di jàppale te dañuy xeex la tamit. Ndax bu fekkente ne ñun buñ ñu soxlaa jël ñu, barki dem bi Espagne soxlaa daf ñoo jël yóbbu, wutal leen ay visa, dalal leen ci ay conditions, ñu dem, ñu dem. Mais pourquoi ñeneen ñi nga xam ne ñoom am nañ seen yëfi bopp, am nañ seen passe, am seen passeport, mais nañ leen bàyyi ñu dem.
Seen thème bi dafa am solo, ndax bu ñu nee immigration développement, te mënoo wax it développement te tuddoo immigration. Ba tax na Rapport alternatif relatif à la politique migratoire. Tey bu ngeen ko defee, yéen en tant que ONG, ñëw ànd kook la société civile, ñëw ba fii pour saytu, pour xam réellement li nga xam ne ni moom la ñu def ci rapport officiel yi ak it li ñu génnee, pour ngeen mën a saytu ba xam la nga xam ne ni moom la migrants yi di dund. Kon donc bu ngeen dikkee ci ñun tey jii, kon tey bu ngeen ñëwee ci ñun ànd kook ñun, vraiment dañ koy rafetlu bu baax a baax. Il faut it ci biir loolu li ñu bëri a yokk ci seen jumtuwaay bi ngeen yor te war ko présenter, bokk na ci li nga xam ne ni dañoo war a pousser aussi les jeunes, comme ni ñu ko waxee, parce que en général liñ naan xaw ma ponkal mu amul xel alalu borom doole la moo dem tukki à l'étranger te yóbbuwoo métier. Kon donc foofu noonu day baax aussi des fois ñu am benn politique boo xam ne dañ koy def pour sensibiliser les jeunes pour ñu mën a am ay formation, parce que loolu am na ci solo trop. Parce que loolu bokk na ci programme bi nga xam ne moom lañ mettre en œuvre pour mu jëm ci agenda 2050, te objectif bi nekk ci ñi nga xam ne ni mooy former ak di créer ak di jàppale li nga xam ne ni mooy jeunes yi nga xam ne dañoo bëgg a dem à l'immigration. Ndax bu ñu seetloo, comme ni ko sama naataango bi toog fi léegi wax, sama grand Goumba Amar, ci ñi nga xam ne nii moom la Espagne di soxla di leen yóbbu ñuy dem di liggéey ji. Te sëñ Thierno Thiam wax na ko léegi, main d'œuvre boobu ñoom dañ koo soxla, mais lu ñu bëgg actuellement mooy main d'œuvre organisée. Kon nag loolu aussi yéen ONG yi ak ñi nga xam ne ni ñooy yéen a fi nekk di ñu kii, surtout état du Sénégal, nañu jàppale les jeunes pour ñu mën a taxawal loolu. Dinay dégg sax ñu naan Sénégal amul politique migratoire. Loolu it aussi xaj na peut-être ARD bu ci dikkee dana ci gën a leeral, mais daal de toute façon bëgg nañ cee dolli que ne surtout fi nga xam ne mooy département Mbacké, bëri na fi ay ñoo xam ne ni bëgg nañu voyager, mais dañoo bëgg a def immigration régulière lañ bëgg a def. Te dañoo njëkkoon bu njëkk immigration clandestine, dindi ko léegi tuddee ko immigration irrégulière. Te ci biir loolu jeunes yi nekk fii des fois pour ñu am sax pièce d'état civil ci boppam daf leen di jafe. Te loolu bokk na li nga xam ne ni mooy gën a gàllankoor li nga xam ne moom la ñu tuddee wàllu immigration, parce que immigration li ñu xam mooy nga am sa papier bu la mën a identifier, xam ban dëkk nga dëkk, surtout nag nga am sa diplôme boo xam ne dalay saytu xam yow lan ngay liggéey. Ndax bu ñu seetloo ñii ñuy yóbbu Espagne ñu war a dem, gis nañ ci ñëpp liñ lay lañ pièce bi gën a am solo bu ñu lay laaj mooy certificat buy wane ne yow def nga mbay, ndax ñoom lu ci ëpp, wala élevage, wala buy wane ne yow am nga métier.
Di wax aussi que le responsable BAOS mi ngi woon ci yoon wi, waaye dafa am jafe-jafe oto, oto ba daa am jafe-jafe. Xëy na bala ñoo jeexal mën naa agsi. Mais ARD ak BAOS, mën naa ni BAOS ci biir ARD la nekk. Kon may ñëw ci am na question bu sëñ Diagne wax léegi ci wàllum est-ce que Sénégal am na politique migratoire bu leer. Foofu li may wax mooy pour nit ki, en tout cas ñun ci wàllum planification, pour nga mën a tëgg benn politique, planifier lenn, d'abord da ngay def diagnostic ba pare secteur bi, xam jafe-jafe ya, xam d'abord li ci gën a yomb, li gën a simple mooy Sénégal xamul ñaata migrant la am ci lu leer. En tout cas awma statistique yi man ñu ni nangami doomi Sénégal ñoo nekk bitim réew, muy statistique yu leer yu fiable. En tout cas mosuma ci dégg enquête. Maintenant domaine boo xamante ne donnée de base ba maîtriser woo ko, même boo ci doon def politique di ci planifier, résultat yi ngay xaar mënu ko ci am. Donc li ci jiitu mooy ñu Sénégal fexe ba maîtriser données yooyu, ñu ne France am nañ fa nangam ci doomi sénégalais, Italie am nañ fa nangami sénégalais, Gambie am nañ fi nangami doomi sénégalais. Loolu dinañu permettre bu ñu leen bëgg intégrer ci wàllum développement bi mu yomb. Ci enjeu yi bokk na ci ñu fexe ba flux financier yi ñuy faral di wax, maanaam envoi yi ñuy def, ndaxte yónnee yi nag li ci ëpp ay la yéwén ci social lay dugg, bu fekkee mën naa koo waxee noonu pour simplifier: joxe dépense, fay njàngum xale yi, tabaxi kër, demee noonu. Maintenant ci xayma dañ naan maanaam ndimbal yi ñuy yaakaar, aide au développement yi jotee ci kuréel bitim réew yi nga xam moom lañ yaakaar pour suqaliku, li moodu moodu yi du yónnee moo ko ëpp doole.
Kon nag jàpp naa ni buñ fexe woon ba maîtriser flux boobu noonu, dina am solo. Autorités yu bees yi ñu ngi ciy defi jéego, ndax dégg naa, bon, premier ministre bi mu demee ci diaspora bi, mi ngi doon jéem a xool nan lay jéemee capitaliser loolu ba mu nekk benn source d'investissement boo xamante ni dina mën a non seulement jariñ réew mais jariñ migrants yi. Beneen enjeu bi li ma gis, parce que man li yàgg liggéey ak ñoom tax na ma xam seen maanaam niñ xareñee, maanaam liñ jëlee, liñ jàngee bitim réew. Souvent bu ñu ñëwee fii, nit ñi duñ leen may opportunité réew mi jariñu ci, te xam-xam bi ñu jëlee fële na le te nag ay la yéwén dëkk yi ñuy dem ñooñu raw. Kon ñoom xam-xam ban fay jëlee, te am na ci ñoo xamante ni fa ñu nekkoon ay kilifa lañ fa woon laa wax de, même domaine bu ñu mënti nekk. Maintenant bu ñu ñëwee fii, dañ leen a war a man may seen xam-xam, maanaam ñu jëfandikoo ko ba mu jariñ développement am réew mi. Mais loolu il faut ñu am cadre ak organisation buñ ko mën a defee. Loolu ay enjeu la yoo xamante ni je pense mën nañ ci kii peut-être beneen kii boo xamante ni xëy na nit ñi bu ñuy xool migrant, li muy apporter la ñuy gën a faral di xool, muy flux financier, transfert yeeg yooyu. Mais dafa am benn migration bu doy waar bu commencé bu ñu organiser wu, muy fuite cerveau yi. Il faudrait que loolu ñu def ci ay kii, maanaam borom xam-xam yi nga xamante ni dëkk bi moo investir ci ñoom, ñu jàng, am xam-xam, war a servir réew mi, mais ñu leen di proposer lépp fële tax ñu bàyyi fi réew mi dem fële.
Il y a un changement au niveau international parce que immigration historique am mën nañoo wax ne depuis ci maam yi la woon ba léegi. Même boo demoon en Europe comme en Italie, dañ naan la ñoom ils étaient des immigrés. Buñ mësoon dem France wala Monaco, lu ci ëpp fa lañ daan dem, dañ leen doon dax comme xaj. Dañ doon bind ci porte restaurant sax « non aux chiens », mais taxul ñu nekk fa di rayante ba delluwaat ba presque mën nañu wax ne Italie 92 la commencé développé. Man dégg naa ne boobu dañ daan ñëw ci kër immigré di leen fëgg, di leen wax kaay leen ndax bëgg nga liggéey. Xam nga bi ñu demee nag ba nga xam ne léegi ñoom développé nañ, Sénégalais yi bëri nañ fa, africains yi bëri nañ fa, ñëw nañ di liggéey seen dita yeeg yooyu. Ñu commencé nag di indi tànk bukki, di xaw a commencé jafe sax, parce que Italie boobu en 92 ba ay yenn années yi amutoon visa. Ñu ci bëri booba peut-être dafa am beneen mentalité boo xam ne moo newoon ci bopp ñun suñu bopp sénégalais yi njëkkoon a immigré ji, ndax boobu leen li newoon seen affaire mooy bu ñu ñëwee dañ takk, sol Adidas, takk chaîne bu xonq, tabax, takk jabar, di yaataa yumbe. Te alors que booba ci ñooñu man ma foog naa ne il faut ñu répertorier échec bi fan la tàmbalee. Fi mu tàmbalee mooy booba, parce que booba la ñu war a am xalaat pour jéem a seet nan lañu war a mën a investir seen réew. Sàcc xam-xam ñoo indi nga commencé boo ubbee sa benn entreprise bu ndaw, nga am fa ñaari machine, ñetti machine. Te boo demee Europe ak États-Unis wala foo mënti dem, agriculture ak élevage moo fa gën a dox, parce que éleveur ba ak agriculteur ba ñooñu faale wuñu borom ditaab. Boo nekkee ci di usine ba aussi di liggéey, boo ka ko moom moo la fay jiitu, moo la fay njëkk. Parce que man j'ai fait 10 ans d'expérience, dem naa liggéey naa ci ay syndicalistes, liggéey naa Italie, xam naa fa dara. Bi ma fa defee 10 ans it, Yàlla moom moo tuddoon peut-être sama wërsëg Sénégal la nekk, ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee it, am na lu ma Yàlla dimbale ba nga xam ne ni je me suis intégré au niveau de l'État. Maa ngi liggéey, nekk un fonctionnaire au niveau de la poste, xam transaction yi ci am. Mais année yooyu yëpp aussi di remercier Gaban ci Famirem, parce que Famirem organisé nañ fi benn formation boo xam ne c'est sur l'entrepreneuriat, boo xam ne ni peut-être ñañ formation boobu kenn ku nekk jox nañ la ci diplôme. Bi nga demee wala mënoon nga jéem a dugg ci benn créneau boo xam ne nii war nga mën a am benn investissement bu ndaw, lu mu tuuti tuuti rek, war nga mën a am loo def loo xam ne nii da nga am loo ci génne. Te ñu mën a war a xam ne aussi en Europe y a la crise. Kuy suivre actuellement ce qui se passe en France, nga xam ne Europe gépp États-Unis, extrême droite bi léegi moo fa am doole, te extrême droite bi yëpp seen politique lenn la, mooy xeex immigration, dàq leen ñu génn. Moo tax tey ñoom ñu am fa doole. Trump la ko élu aux États-Unis mooy problème immigration, te ñoom seen politique bu ñu xasee wax dara seen programme am bépp ci sur immigration la ko defoon. Bi mu ñëwee, lim njëkk a def, gëmloo ko Amérique. Nouveau gouvernement bi nga xam ne ni Yàlla andil nañu ko, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas. Am na ay kii yoo xam ne ni, parce que ñoom bi ñu demee ba nga xam ne ni léegi amatu, am nañu ay problème mu financement, am nañu ay problème mu xaalis, dañu dellu ci Sénégalais yi di ñu leb. Dem ba nga xam ne ni jaaxle nañ, ils sont en train de demander, di demander soxla 300 milliards. Ñan lañ ko laaj? Immigré yi lañ wax ne pour ñu ñëw lebulu, waxuñu ñu lebal leen ko, mais ay ku ci ku leen lebal ñu jël, mais aussi ay investissement la, parce que ay action la ñuy jaay. Bu ñu demoon tey ba ne léegi train Touba Tamba, Tamba Kidira bi dañ koy def société, immigré bu ne mën nga ci jënd ay action. Action temps lañ koy jaayee, mais immigré bu ne boo ci jëndee action ci biir société boobu, da nga ci gis sa bopp ëllëg bu amee ay retombées. Màggal gi, au nom des consommateurs, def naa ci débat man ak le chef du service de commerce, parce que boo seetloo màggal, 300 milliards, 300 et quelques milliards dana dugg Touba ak Mbacké, diggante jus, xar, nag, béy. Kon donc transformation des fruits et légumes, te fii lañ ko béyee, lépp fii lañ ko defee. Waaye boo seetee, made in China lay doon wala made in Dubai. Nga seet nag yi, xar yi, der yi, ñaata nag la ñuy rey, ñaata xar la ñuy rey, der yeeg yooyu yëpp. Après bu ñu paree, da ngay gis oto chinois yi wala oto yooyu kii di ko jënd, di ko yóbbu, di ko transformer, di ko dañu ko ñëwaat di ñu ko jaayaat. Nga dellu ma seetluwaat benn affaire boo xam ne ni bi ma ko waxee ñëpp dañoo jaaxle. Tabaski ay kuy la ñuy rey, mais màggal lan la ñuy rey? Xar yu jigéen. État bi bu defoon benn décret wala benn arrêté ne ba xar yu jigéen ñi bu leen kenn reyati, danañ dem ba nga xam ne autosuffisance alimentaire, autosuffisance en mouton dootu ñàkk Sénégal, dootuñu jëli ay xar Mauritanie wala ñu koy jëli Mali. Mais immigré ci créneau boobu aussi war nañ cee mën a investir, mais nañ jéem a seet ñu xalaataat def.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di nuyu waa réseau bi bu baax a baax. Waxtaan bi mën naa di gën a yaatu, ni muy gën a yaatu mooy muy gën a yaatu ba ci ñun sunu moroom jeunesse bi, ndaxte booy xool lu ci ëpp ci immigré irrégulier, sama genre gi ñoo koy def. Mais xam naa ne fi mu toll nii war na gën a war a mën a wàññeeku. Immigré yi nag, développement bi nga xamante ni moo am fii Sénégal, booy xool ñu ci ëpp tey immigré yi la, ndaxte ñi ci ëpp tey ay chef entreprise lañ yor, ñii dañuy def entrepreneuriat, te ñu ci ëpp tey dañuy créer emploi. Te kuy créer emploi aussi, xam naa ne loolu ci développement la bokk. Kon ba tax na tey yéen tey lu ngeen mën a gën a jege état ba liggéey ak moom mooy gën, ndaxte chaque année tey fi mu toll nii Europe, booy xool chaque année tey dinañ soxla ay jeunes yoo xam ne dañuy dem di fa liggéey ak yu demee noonu. Kon tey yéen nu ngeen gën a mën a jege état dina ci baax, ndaxte tey suñu waajur yi fi toog tey, xëy na tey ñoom mënut ñoo dem, waaye tey seeni doom tey bëgg nañoo dem wala seeni jarbaat ak yi demee noonu. Ñi nga xamante ni aussi ñoo fi basé wu, parce que du ñëpp a bëgg a tukki. Am na ñoo xamante ni tey ñu ngi fi ci réew mi di liggéey, ñu ngi ciy gis seen bopp, créer seeni emploi. Kon ñooñu kon soxlaatu ñoo dem. Mais ñi am na ci ñoo xamante ni tey buñ sañoon tey dañ fay fanaani, ndaxte boo fàttalikoo daaw rek Baos tey bi mu lancé affaire yi, foo dem ci bureau Baos ma nga fees dell, ma nga fees dell bay tuuru. Kon ba tax na kon yéen ñii aussi tey bu ngeen mën a gën a jege, ndaxte tey bu ngeen gënoon a jege tey, xëy na tey mën naa am sax ay quota sax di ngeen ko am di ñëw di ko dugal ci réseau bi, kenn ku ci nekk mën di ci gis sa bopp. Kon ba tax na loolu laa amoon kàddu yoo xamante ni aussi mën naa ko cee sànni. Te aussi ñi nga xamante ni aussi ay responsable lan gérer yer ay entreprise ne ci région yi, sànq ni waa ARD wax nañ ko, dañuy am jafe-jafe terrain, ndaxte ku ci yëngu ci élevage nga yar sa poulailler tey di élever, dina dem ba benn instant tey askan wi dal lay fekk si foofu foo poulailler ba ne, te bu la askan wi fekk si, yow yaay obligé déplacé waat, te foo déplacé waat terrain ab jàmbur lay doon, di nga soxlawaat terrain.
Te ku ci mel ni tey suñ dëkk bee muy Diourbel, terrain amatu fa, pour nga gis ko problème lay doon.
Président Ousseynou Gueye jiite ko. Di nuyu mboolem ñi ci salle bi yëpp, di nuyu autorités yi nga xam ne seen naa leen fi ñu ñëw ci salle bi, di ci jiital président Serigne May Seck. Association yi dañoo war a booloo doon benn, mais bu kii yoree association fële, kii yor association fële, maanaam association yi bari donc. Ñun nag immigré yi gis nañ ne bëri na ci loo xam ne nii gisuñ ci suñu bopp, surtout ñun ñu nekk diggante Touba ak Mbacké na. Dañ leen fexe ba téye xale yi, téye ñi nga xam ne ñooy parents yi nga xam ne ñooy xale yi, comme li nga wax ci kër yi bu boobaa. Mais nag xale yi mënoo leen a téye te tegoo dara ci seen loxo, mënoo leen a téye tamit di leen bu leen dem, bu leen dem. Mais lii ñuy def it am na ci loo xam ne nii man damaa yaakaar ne état bu ko neexoon lii yëpp mën naa bañ a am. Parce que France, ñun 30 ans def nañ ko Europe, ñoo ngi dem ak ñëw tout le temps. France ci boppam ñi ngi ak radar yoo xam ne ni tey bu ñu la seenoon ay kilomètres kilomètres wala Espagne mën nañ laa intercepter, te pourtant radar yooyu ñu yor moo nekk Ndakaaru gii. Dakar gii bu ñu bëggoon a téye xale yi danañ leen téye. Loolu it état bi ci boppam, xëy na état bi nga xam ne moo fi nekk muy état bu bees bi, am nañ yaakaar ne xëy na dina ci dox paaram, parce que gis nañ jéego yi nga xam ne ni mi ngi koy dox ci immigré yi.
Waxtaan bi ngeen di waxtaan ni dafa am solo boo xamante ni je crois que ne du mën na weesu benn jour, parce que dafa nekk ci li nga xamante ni mën na développer département de Mbacké. Parce que man bala may wax national, damay wax fi ñu dëkk ba pare, parce que bala nga naan naam day fekk nga nekk fi. Ñu développer département bi ba pare, communes yi ba pare, soo ko mën a wax au niveau national, da ciy am solo. Ci loolu man dama fi demoon benn jour doon seet si benn président wala koo xamante ni je crois que ne migrant de retour la. Moom migrant de retour la. Ma demoon si benn structure am boo xamante ni am na investissement bu lourd bu fa am, bu ñu fa def ci wàllum boulangerie, ñu naan ko boulangerie espagnole defe naa. Ba ma fa demee ma gis ko, ma ne mais man mënuma comprendre investissement bu toll nii ñu koy seetaan ba mu naax saay, ñu ñëwaat toog fii di nax suñu bopp. Parce que loolu rek mën na créer plus de li mën a créer ci emploi bari na lool. Damaa xamul nag lan mooy problème bi, parce que nit ñi man dama xamul ak coxot la, dama xamul ak bañ la, dama xamul nu mu comprendre, je ne comprends pas. Waaw, monsieur Kay la, monsieur Kay Thiam. Sama benn jeune bu ñëwoon sama bureau fii ci kaw bu nekk Espagne, ñuy waxtaan ci loolu, moo fay àndoon, ma àndoon fa ak moom. Période koor la woon sax je crois. Mais man bi ma dëkk Mbàkke di dégg boulangerie espagnole, boulangerie espagnole rek, mais ma dem fa. Mais investissement bi ma fa gis, bu fekkee ne vraiment bëgg ngeen créer emploi ci côté jeunesse bi, loolu moom mën na fa créer emploi, beaucoup d'emploi, parce que la ma fa gis du matériel et il y a de l'espace aussi. Te je crois que ne d'après moom bi ma xóotalee ay waxtaan ak moom, je crois que ne partenaires yi ñëwoon sax espagnol dañoo mënoon jël seen i bagage sax dem bàyyee leen structure bi. Parce que loolu li koy waral mooy que ne ñun Sénégal li ñuy wax nii te nit ñi duñ ko wax mooy que nit ñi dañoo manqué ay autorité ak ku fi mën di ñëw nag ak nguur gi fi mën di ñëw, autorités yi seen bopp kese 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 moo leen ñor te kenn ñemewu koo wax. Lu tax ngeen koy ragal wax? Da ngeen koy wax par far nag moo ñu sonal ñun. Ñun dañuy far ba duñu wax li nga xamante nii moom mooy jariñ askan bi yëpp. Parce que boo faree rek da nga naan bu ma waxee rek ñu ne dafa compte, mais yow askan bi moo la war a mën a gënal ki jiite réew mi wala ki nga xamante dañ koo dénk poste ci réew mi. Parce que réew mi moo fi nekk, ñu dem bàyyi fi réew mi, réew mi des fi. Kon jàpp naa ne bu ñu ne dañuy développer réew mi, bu ñu wax il faut kon ñuy waxante li nga xamante ni moom mooy dëgg gi. Suñ ko waxul rek dañuy naxante suñu bopp. Beneen bi mooy que ne depuis que ngeen dégg migration ñu koy wax Sénégal, vraiment nag ngeen baal ma yéen mag ñi, mais mag ñi ci dee bariwut de. De même que politique bi, mag ñi ciy dee bariwuñ de, xale yi rek ñooy faatu. Loolu nit ñi dëgg ci seen tànk bi di bëgg di la bëgg la gëmloo leneen. Te bu tee loolu autorité boo ci dégg doomam du jël gaal gi di dem. Yéen a ngi wax waxu rendez-vous, rendez-vous yi li ci rax bari na, xam ngeen ko. Nit ñi ciy business ci bitti la, am na ci. Am na gaa yoo xam ne dañuy liggéey, gaa yi nekk ci ambassade ba wala feneen, mais loolu mooy bloqué ñi nga xam ne jaar nañ par la voie normale ñu mën a am rendez-vous bu jege. Business bi ñëpp xam nañ li ko bloqué, mais nañ fexe décanter loolu pour que nit ñi bu ñu bëggatee visa léegi, jeunesse bi dem léegi déposer sa visa, même pas 15 jours wala un mois ñu may la nga dem bu fekkee dañ lay may. Mais ñu dëgg ci suñu tànk di naxante. Business bi Baos xaw ma gis nañ ko fii ren jii bi ñu ko lancé, jeunesse bépp daw dem fa et tout temps loolu danaan am chaque année, nekkul lu bees. Bu ñu naxante lu fi yàgg la, day am chaque année. Wala yéen ñi ko yor xam ngeen li may wax, day am chaque année, nekkul lu bees. Mais bi ngeen ko gisee xale yi daw foofu rek dem fa, ñu ne ah lu bees la, du lu bees, lu fi am la. Léegi nag état bi bi mu ñëwee ni mu ko defee aussi tam communication bi gën a jàll, daf ci gën a amaat solo. Il faut que aussi nit ñi ñuy reconnaître nit ñi lu baax lu ñuy def.
Ak yi nga xamante ni ay manquement la, ñu leen koy wax pour bu ëllëgee ñu mën def seen tox seen ñu def seen liggéey normalement. Mais dañ siy dëgg suñu tànk rek, bàyyi ñu nag ñun du ñu sacrifier. Man ndaw ñi laay défendre, man défendre ma benn mag, défendre ma benn maire, défendre ma benn paa. Suñ jeunesse bii ñuy xëy leen rey suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñu leen di seetaan, da ngeen see war a jug. Te heure bu ngeen ñu soxlaa, ñun ñooy nekk ci kanam. Suñu paree, yéen ay falu di noos ak seen i jabar ak seen i doom. Gisoo leen fi benn doomu ministre wala député wala leneen ak leneen buy jaar ci ay gaal? Amul. Dañ leen wutal léegi visa, léegi sa papa day nekk ministre, léegi mosoo am passeport, ñu wutal la léegi passeport, léegi nga tukki léegi. Dañoo gën ñoom. Xool leen ñi ngeen di xeexal ñan la. Bu leen kenn woowate ci ay combat, kaay leen ngeen di dem di rey seen bopp ci ay caaxaan yoo xam teguñ ko fenn. Buñ paree di noos di leen bàyyi. Département de Mbacké bi nee nañ mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal, mais ñun ñëpp xam nañ ko. Loolu ANSD moo ko wax, du lu ñun lu ñu inventé, lu réel la, lu ñu teg suñu bët la. Am na ko fi wax fii léegi, def naa monsieur Sylla Pape, y a plus de 300 màggal yu am fii dans le département de Magal dans l'année, màggal, gàmmu, cant. Te li ñuy fay lekk lépp di ko naan di ko investir, boo ko xoolee dañ koy jëli feneen. Yii da ngay dem Dakar luye ji ko, yii da ngay dem Thiès jënd ji ko, fruits yi da nga koy jëndee fii, te yooyu yëpp mënoon naa am fii. Et département bu toll nii, ñu ne la presque doomi réew mi ñi ëpp alal presque ci Sénégal ay bawal bawal lañ. Dëkk bi amul industrie, amul fu mu nit ñi, ndaw ñi mën a xëy dem taaba taaba fa ñëw. Fii ndaw ñi fi nekk ay jàmbaar lañ de. Ndaw bu xëy yaa ngi dem di daana ji sa doole ci dara, yaa ngi dem de. Ndaw ñi fi feñaak bariwuñ de, mooy ndaw ñi topp yenn gaa yi rek, bu tayee fii mu neex, bu subaa ñu demaat fee. Mais bu ngeen xoolee majorité ndaw ñi, suñu xëyee danañ dem daani seen doole, Yàlla may leen ak mu ñàkk leen may. Mais bu ñu dajale seen 300 000, dégg na yoon wi da ngay dem jël gaal gi dem sa yoon, ku lu koy tere? Beneen bi mooy état mën naa arrêté lii comme bonjour. Xam nañ fi gaal yi di déparé. Tey su ma jëloon sama téléphone bii léegi di wax ci benn kilifa léegi léegi, gars yi localisé ma. Su ma demee ñu tegal ma appel yeeg yëpp, wax ma lépp li ma doon wax lépp. Affaire yi booy jékki-jékki wuñ rek, dañ koy wax par téléphone lañ koy waxee. Sa waay dama bëgg a dem de, ñaata ngay fay? Tant tant la ñu def seen i dibi, def seen i lobby dem. Man bi ñu defee alerte bi ak le nouveau gouvernement bi, li je vous parle en connaissance, te li ma wax nii man maa ko def ak benn connaissance bu nekkoon à Mbacké te nekk sûreté urbain, sûreté à Dakar. Man maa ko woo, wax ko xale bu waroon a départ fii, boo xam ne yaayam, sœuram moo ñëw expliqué na ma: man de sama mag ji, doom ji, tey jii la wala embarqué, ñi ngi tel lieu à Mbour. J'ai appelé le gars, wax ko ko, moom mu woote Mbour foofu noonu directement. Xale yi ci kër ga fañ doon préparé lañ leen fekk, arrêté leen. Mais est-ce que loolu ñëpp mën nañu am information bi? Xale bi di tàggu yaayam léegi dem yoonam, dem Mbour, jàlle foofu, dem Kayar daal, dem voyage yi, dem yoonam. Problème bi lii dafa baax, da ngeen ko war di ko gën a yaatal ci dëkk bi te boo ñu nekk ci ay salle, da ngeen ko war a def ci mbedd yi. Ci mbedd yi ngeen ko war a def, sénégalais yëpp di jotandoo l'information à temps réel, pas yeeg maire yi ñëw fekk ko, ku nekk joxe ci xalaatam, ñu mën a am une solution définitive. Mais ñun li ñu def ay solution yoo xamante nii la, à temps bu gàtt la, après bu ñu paree parewaat si. Mais man jàpp naa ne avec le nouveau régime bii fi nekk, war nañ mën a régler le problème des jeunes. Problème mu jeunes yi nag, ni ñu koy régler mooy que ne jeune bu bëgg financement te am un projet bien défini, ñu financer la sa projet, nga mën a liggéey normalement. Mais malheureusement fii ma dëkk, bokku ci régime Macky Sall ba laa koy commencé ba ci régime yi ni ñëw fii nii, ku ñu fi financé rek da ngaa bokk ci parti politique bi, yaa ngi ci mouvance bi. Soo ko xoolee ba xool ko mooy dëgg. Bu njëkk ba ma ko waxee fii, le directeur bi nekk régional ANPEJ bi, ma ko waxee fii lañ defee réunion bi, mu ne loolu mënul ne. Ma ne ko loolu moo am. Ñu dox dox un mois, 2 mois, 3 mois, moom mu ñëwaat fii ci man, indil ma juróomi jeunes yoo xamante ni ci parti politique lañ bokk, ñu lebaloon te fayuñu, pour man ma def ci médiation. Ma ne ko nañ dem, mën naa leen a protéger, ñu dem ñu waxtaan ak ñoom, ñu dem waxtaan ak ñoom, ñu fexe ñuy dugal di dugal nànk-nànk ba fay. Parce que loolu la quand même, xaalis bi ñu lay jox, état bi moomu ko, xaalisu sénégalais la. Suñu la ko joxee, yow tamit amal ngoru delloowaat ko. Sama dernière rencontre ak Macky Sall, yéen ñëpp seetaan ngeen ko palais. Ba ma ko waxee, ñenn ñi ma woo téléphone yëpp, lu ñu ma wax benn erreur rek nga def. Ma leen ban la? Ñu ne lu tax nga naan président gars yi nañ fay. Mais nan la ñu nekk ci département bi, ñu dugal fi ay milliards, financé ko, projet bi ñu financé la ko, nga def un projet, nga war a liggéey, delloo, nga lànk ne doo delloo. Loolu bu ñu ko waxul président, ku ñu koy wax? Da ngaa war a delloo. Boo delloo kay ñeneen ñi mën a amaat. Mais loolu mooy dëgg. Mais ñun amuñu politique de jeunesse Sénégal, dañ ñuy nax, amuñu ko. Politique de jeunesse amu fi, politique migratoire bii ngeen di wax amu fi, parce que bu fi amoon, jàpp naa ne migrant bu dem, boo ñëwee am projet pour liggéey, état war na am ay fonds yu tege à côté yoo xamante ni dañ lay encadrer, bañ laa bàyyi ak sa bopp, ngay liggéey di former, affaire bi dox jëm kanam.
C'est économique. Koom-koom, sàkku koom-koom moo tax ñu bëri génn dem tukki ji.
Da ngay juddu ko am na ku ko wax sànq, nee na amul benn mag muy dee ci géej gi. Du am, parce que fii ci salle bi am na ay mag yoo xam ne xam naa leen, ñu nekkoon bitim réew ñibbisi, et pourtant ñooñu tey ku leen joxoon visa sax du dellu. Ñiy jóge fii di tukki ñëpp, koom-koom moo leen sàkko am koom moo leen di yëkkati. 90 % ci suñu tukkikat yi, am koom moo leen yëkkati. Man bi may tukki, loolu moo ma yëkkati. Nekk ci famille, war a dimbale wayjur, seen loxo jotul ginnaaw, nga jóg ne naa dem tukki. Maa ngi d'abord wax ne maa ngi nuyu sama mbokk ivoiriens yi, parce que yaakaar naa tey mën naa waxal sax ivoiriens yi, parce que Modou Gueye da koy wax ne immigration du Europe dong. De 89 à 2001, man maa ngi Côte d'Ivoire, nekkoon le représentant des commerçants sénégalais marché shopping Abrogua, muy marché bi nga xam ne moo gën a rëy ci Afrique de l'Ouest, defoon 2400 et quelques places, 426 magasins. Donc 2200 places, 426 magasins, ma nekk seen délégué pendant 5 ans, di dem si rencontre yi, di dem si mairie yi, di xam li xew ci diaspora bi, xam aussi également li xew ci tukki bi nga xam ne moo nekk ci Afrique ak problème yi ñuy jànkonteel. Bi nga xamee ne ñu ngi annoncé guerre civile en Côte d'Ivoire, parce que bokk naa ci ñi ëpp information si Côte d'Ivoire, ñu xamal la ma ne de guerre civile dina am. Si laa jëlee samay bagage 2001 bi may dem, ñëpp dañu ma téye woon ne ma lu tax ngay dem, mais booba man am naa information que ne fekk yàggul dara guerre civile dina am. 2001, janvier 2001 laa dem Europe, novembre 2002 guerre civile bi déclenché, donc un an et quelques. Bu ma demee Europe aussi, maa nekkoon le représentant, astafurlah, maa représentant, maa nekkoon chargé de communication daayira Matlaboul Fawzeyni bu nekk Touba Toscana, mu nekk fédération des daayira de Touba Toscana, def 33 daayira. Ñuy wax ci social, morgue bi nii 426 millions ñun ñoo ko tabax. Man maa nekkoon chargé de communication. Morgue bii fii ñu sange néew yi fii ja ci jumaa ji, boo rombee jumaa ji fu morgue bi, 400 et quelques millions ñun ñoo ko tabax. Donc am na ko wax fii sànq li nga xam ne Matlaboul Fawzeyni def na ko, muy tabax hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñun ñi bokk na ci ñu contribuer si ñu tabax hôpital Matlaboul Fawzeyni. Su ngeen demee si Touba gare bu ndaw, lamp yi wër foofu yëpp, daayira Touba Toscana ñoom ñoo ko fa indi. Actuellement ñi ngi tabax ñun daayira Touba Toscana centre de santé modulaire bu nga xam ne mi nekk si yoonu njurul bi. Kon immigré yi dañuy participer bu baax si koom-koomu réew mi. Wax nañ li nga xam ne moom la suñu tukkat yi dugal ci réew mi ëpp na ñaari yoon li nga xam ne moom la ñu xonq nopp yi dimbale, deux fois plus important que l'aide publique au développement. Lan la mooy? C'est parce que dañu am ay migrants économiques ki am, dañu am ay migrants modèles, parce que suñu doomu Sénégal yi bu ñu demee bitim réew, lu ñu gis mu rafet, bu ñu sañoon dañ koy indi Sénégal fii. La preuve mooy sëñ Cheikh Tidiane Ndiaye nga ne barki démb ay matériels yu bëri la jëlee France, yóbbu ko si benn commune, dimbale ko ci wàllu wér-gu-yaram, parce que on peut pas parler du développement sans parler de la santé, parce que nit ñi bu ñu wérul duñ mën a wax ci développement. Kon nit ki bala nga mën a wax développement da ngay am kattan. Fii am na ci ay tabax, ay hôpital, ay juma, ay jàkka, ay écoles yoo xam ne ay immigré ñoo ko tabax ba pare di fay ñooñu, comme noonu ko monsieur Mbaye waxee, loo xam ne état moom la waroon, immigré yi ñoom ñoo koy def. Kon l'apport économique des migrants est très important. Donc dafa nekk loo xam ne kenn waru koo négliger. Je crois que aussi l'état xam na ko. Xëy na peut-être politique migratoire nag, la politique n'est rien d'autre que gérer la cité. Kon nit ki ak nu mu xalaatee rek, état ñi ngi xalaat nan nañ doxale migration, parce que ñi ngi wax fii léegi BAOS, bureau d'appui d'orientation et suivi des Sénégalais à l'extérieur. Théoriquement bi ñuy xalaat BAOS di ko teg, di xalaat BAOS, dañoo wax ne ab bureau la boo xam ne bépp immigré bu am ay jafe-jafe wala nga am projet, boo ñëwee dañ la déglu, xalaatal la, gunge la. Xëy na loolu demul ni nga xam ne noonu lañ ko xalaate woon, mais su demoon ni ñu ko xalaate woon, dañuy wax ne kon am na, on a une bonne politique migratoire au niveau de la région, même pas au niveau de la région, mais au niveau du Sénégal, parce que BAOS yi ñu ngi ci Sénégal gépp. Mais xam nga léeg-léeg gars yi ay théorie la ñu ëpp ci ay pratique. Am na Cheikh Tidiane wax nag, nee na il faut que ñuy pratiquer. C'est vrai que mën nga am xalaat ne bëgg naa def nangam, am yéene comme ni ko réseau bi amee, parce que réseau bi am nañu yéene que Sénégal ñu gis ko benn gis-gisinu politique. Réseau pour une politique alternative, une politique migratoire alternative la ñuy wax. Donc loolu beneen gis-gis la ñuy wax, beneen gis-gis bu nga xam ne mën nañu ko xalaat, moo tax ñuy def seen tournée yi di woo nit ñi. Débat bi nag dafa am solo, parce que débat yu mel nii da nga ci jàng yow bi nga xam ne da nga nekk acteur ci mbir moomu. Parce que bu kenn ku wax ku ne rek, immigré benn bu wax bu rek am na xalaat bu mu andi bu nga xam ne yow soo ko jëfandikoo dina am lu mu la dolli. Moo tax xel du doy. Kon débat bu ñuy def ni ubbi ko, may kenn ku nekk nga wax sa xalaat.
Dafay permettre nit ñi, kenn ku nekk nga li nekkoon sa dënn nga waxee ko, parce que en fait wax sa xalaat, boo gisee mu am solo ci démocratie, mooy nit ki li nekk si dënnam da koy wax.
Di kontaan ci ndaje mi, kontaan naa ci lool ndax gën thème yu am solo génn na fi. Xanaa ma ñëw ci enjeu ak, waaw, enjeu, waaw, voilà, enjeu bi laay jëkke parce que am na solo lool, ndax immigration dafa am solo lool, seen contribution ci économie, développement dëkk bi. Mais bu doon ni partenaire gagnant gagnant, damay wax ne ñun dañoo gën a perte ci partenariat bi noog suñu mbokku pays, les pays développés. Waaw, ma expliquer. Am na yoon bu nu bàyyi, ndax dama gis ne vers les années 87, 90, temps boobu pays de l'Est yi ñu ngi ci sous communiste. Bon, par la suite boobu ñëwaguñu Italie, ñoom ñëwuñu Italie, dugguñu fa comme immigré, ndax ñoom ñëpp amuñu woon passeport, ka amuñu woon passeport, du ñu génn. Mais bi mur de Berlin bi mu daanoo, dañoo fàq génn, envahir Europe. Mais li ma remarqué mooy koo ci gis ma nga ak métier am, day ñëw aussitôt ñu intégré ko ci boîte, day liggéey, du dégg langue bi, du ci xam dara, muy romain yi, albanais yi, tchèque yi, bulgariens yi, ñoom ñëpp, Europe, bloc communiste, ñoom ñëpp dañoo génn ndax bon, am nañu métier. Mais ñun lu tax deful noonu? Bon, ma dem également en Europe, surtout Italie bi ma gën a xam, mais Europe yëpp la presque. Ku ci nekk boo amee ke li ma gis ci en Italie, boo amee 18 ans da ngay dem defi armée wala nga dem centre formation professionnelle à partir de troisième, ñu defal la fa formation xaw ma 2 ans wala 3 ans. Boo génnee, li ci ëpp ñoom, li ci ëpp seen niveau foofu la yema, dafa bari loolu, surtout nord bi nga xam ne xam naa fa bu baax, niveau troisième la ñu kii dem defi formation professionnelle. Bu ñuy génn dem defi apprentissage ci boîte yi 2 ans, ñu intégré, ñu liggéey. Mais ñun comme xam na ne, na ma Yàlla baal, société la boo xam ne bi dañoo am vice su immigration, vice la fi. Koo laaj lu tax muy tukki, day gis keneen wala lii nii nangam, ñàkk a gëm sa bopp la. Ma expliquer loolu encore, lu ma gis la, ndax depuis 13 ans maa ngi Sénégal, mais damay jàng Sénégalais yi lu tax mu jaral leen ñuy ñàkk seen bakkan di dem ci géej gi. Man xam naa ko baax, te man ku ma ko wax nga gëm ko. Vice la, danoo gëmul suñu bopp, parce que borom ndombaay tànk yi, pour ne pas dire leur fonction, koo ci gis am na double nationalité. Est-ce que seen doom yi amuñu ko? Waaw, léegi kon vice la. Yow fonction bi nga occupé, nga ne damay yàkkamti jeexal fonction ba dem, bu ma fi amee problème fii itam, bu ñu ma tongalee, ma daw dem à l'étranger, fa ma fañ ma jox benn nationalité. Kon vice la, ndax xawma ban période lañ ko am, mais man Sénégal ma gënoon fu ma am. Bu demee à l'étranger vers les années 87, 90, foo dem ci société, ci magasin, ci fabrique yi, société yi dañuy bind cerca operai, cherche travailleur. Mais loolu amatu fa. Kon nag ñun li nu mën a def mooy replier wu ci ay centre de formation partout, état bi def ko, ñu sensibiliser suñu citoyens, xale yi, ne leen jëru ngeen rey seen bopp di jàng dem def école supérieure, jàng leen, wala boog état bi imposé ñu ko ni ngay defee formation professionnelle nga man ko, wala nga defi naaya militaire, wala nga defi volontariat. Loolu yëpp na tax nit ki nekk un bon citoyen, citoyen modèle.
Nekk conseil municipal, en même temps jiite président commission culture. Di nuyu ñëpp ci turu conseil municipal bi ak maire Mbacké, di ko jaarale ci gàbbaan moo jox invitation bi. Sant Yàlla bu baax ci dajeeg yéen fii nag, ndax jàppataat moodu moodu yi baax, ndax bari na kër yi newoon ci situation, ñoom ñoo leen ci génne, ndax benn moodu moodu bu nekk daan yanu kër ak suñ kër yi ni ñuy dëkkee, nga xam ne njaboot gu bare fay nekk, benn nit loon doon yanu. Xaj na looloo tax nag ba mu xiir gone yi ci ñu war a tukki. Waaye man li ma jàpp tey jii mooy expérience bi ngeen amee Europe. Sama papa ji ci ginnaaw wax na ko, nee na 84 xaw ma 86, fii Sénégal toll boobu moo gënoon Espagne. Ca la ko développé mooy mbay mi. Kon dama jàpp ne tey kon nag nañ fexe ba tamit état yi ñu jàppale ñu ci maanaam ñi nga xamante ne dañoo tukkoon am expérience war a investir fii ci réew mi, ñu fexe ba li ñuy investir ñu teg leen loxo ci ay financement ak ay formation. Defe naa bu loolu amee rek, jàpp naa tukki moom nit ñi dootuñu ko bëgg, ndax kenn ku ne bu sañoon nag fa nga dëkk ngay amee lépp.
Ndax tukki moom ku ne xam ne mett na, ndax tukki boo génnee lu ne dana xaw sa ginnaaw, man laa tàggal ma mar détail sa doom wala sa waajur wala sa sëriñ wala sa nangam ca dootoo mën a dëpp. Léegi nag kon ku sañoon ku nekk li ngay am nga amee ko ci réew mi. Kon nañ fexe ba état yi bii fi nekk nga xam ne ñu ngi dooru ñëw, ñu fexe ba jàppale ñi nga xam ne ay moodu moodu lañ ak Sénégalais yi bëgg a liggéey, ndax dafa lu mën a xew mooy liggéey rek moom solo. Léegi nag lii problème réew mi mooy liggéeykat desu leen jàppale, tappalekat la ñuy jàppale, mooy problème réew mi. Du ma wax nguur gi, mais ci nguur yu jiitu yëpp mooy duñ jàppale liggéeykat yi, tappalekat yi la ñuy jàppale. Benn mooy association yi ngeen yor, fexe koo fédéré mu nekk association bu mag bu am doole pour état, ndax mbir moom ne suñu état yi ni ñuy doxee mooy il faut ñu xam ne ñee mbooloo lañ, mu ànd mu dëgër mu sori, mooy tax ñu jàppale leen.
Waaye ñun Côte d'Ivoire lañ nekk, kon suñu mbokkum ivoirien male, suñu Ousseynou di suñu mbokkum ivoirien, ñi ngi koy nuyu. Léegi nag moo am beneen politique boo xam ne jëwriñ mi wax na ko ci statisticiens yi nga xam ne ñooy tukki, wala boo xoolee Sénégal ay cardiologue, ay néphrologue yi nga xam ne, wala gynécologue yi nga xam ne moo gën a jafe ci àdduna bi. Sénégal bu ko man fii nga jàng ci école publique bi, suñ la proposé ay salaire yu kawe, da ngay dem bàyyi ko fi. Fa ngay jëm da ngay jariñ waa réew mi ci seen santé, bu pare dafa fay ay taxes. Salaire bi ñu lay fay ci réew ma nga mën a nekk, am na lu ci état bay am. Yow ñi la formé woon fii bàyyi la nga dem, amuñu ñaar dërëm ci yow. Kon war nañu am canal boo xam ne kuy génn di ab docteur wala nga statisticien comme ni nga ko waxee, nga am canal boo xam ne fi nga war a jaar pour génn, la ngay liggéey état Sénégal di ci am ndax moo la formé. Mais da lay bàyyi rek nga dem. Boo léegi sax bu jaaree ci canal boobu, boo léegi sax buñ la soxlaa fii ca man laa fay la la ñee di fay, dañ naan la ñëwal, soxla nañ la fii kat, la ngay am fee mën nañ la koo jox, xanaa kon naka wàññeeku. Kon loolu ab liggéey la boo xam ne état bi da ko war a def. Waaye nag ku xamul ñaata nit nga am ci bitti, xamoo ñaata médecin nga am ci bitti, xamoo ñaata cardiologue ñoo génn ci Sénégalais yi, kooku mënut a lijjanti boppam. Fii suñu état yi dañuy nax rek, defuluñ dara immigré yi, defaluñ dara immigré yi. Ndax li ma doon wax sànq ci kii bi, ndax fi mu toll nii am na ci ay taxes yu am ci aéroport bi booy génn ci biir avion boo dagg, am na fi taxe bu ñu ci teg yow mi war a tukki. Kon bu ñu nee ambassadeurs yi wala fi ñu ñaani visa dañuy fay ay 40 000 ak 50 000 ca duñu am visa, wala buñ boo ko amee it duñ la ko delloo, wala boo ko am duñ la ko delloo. Ñun dèjà rek sunu état mu ngi ñuy dagg loo xam ne ñun tukkikat yi, boo jógee Côte d'Ivoire di ñëw fii, sa billet mooy gën a yomb nga jóge fii dem Côte d'Ivoire. Am na ci ay 30 quelques mille yu ñu teg comme taxe. Ñun billet bi ñuy indi fii ci billet avion ci Sénégal mooy gën a yomb ci nga jóge fii dem Abidjan, ndax taxe bu ñu lay imposé fii. Kon dèjà yow bu fekkee da nga naan na état bi wax ci ambassade bii, ambassadeur bii di ma fayu ay frais de dossier ay 40 000 ak 50 000 ba 80 000, ca waxoo ci moom bi mu mool boppam nanguwu koo bàyyi, nga bëgg koo bàyyiloo bee nga xam ne waa ji moo ko imposé am réew beneen réew. Kon doo ko da ngay nax sa bopp. Bi nga war a njëkk a xeex mooy Abdoulaye Wade moo ko fi defoon ne dañuy tabax ab aéroport AIBD, daan ne daa bokk ci participation bi ngeen di participer ci construction bi. Léegi kon nag bu fekkee ne aéroport bi pare na, dañ ko war a dindi. Mais dafa continuer, ku dagg billet war a génn Sénégal da nga fay taxe boobu, moo xam da ngaa jëm Europe, moo xam da ngaa jëm Afrique. Léegi nag tukkikat yi Afrique ci la bokk, ñu ñuy wax fii ñëpp ay Espagne la ñuy wax ak Italie ak feneen feneen, waaye Afrique ci la bokk. Li nekk ci Afrique gii kenn xamul nu mu toll. Ca politique bi nga xam ne noonu la chinois yi di politique, ñun dañuy wut ay partenaires ñuy ñëw fii. Am na ñu fi tudd war fee bay, mais du ñu am suuf. Léegi ñun pourquoi état Sénégal xalaatut ne nitam ki nekk Côte d'Ivoire wala bu nekk Nigéria daf ko war a accompagner, ndax dañ faa yóbbu ay métiers yoo xam ne ñun ñoo ko fa man. Boo demee Côte d'Ivoire, ci li ma gën a maîtriser, donte génn naa ci yenn réew yi, bu dee tailleur ivoirien bu ko Sénégal la ñawalee moom ndam la ko def. Wàllu tailleur moom ku fab Sénégalais ivoirien bëggut a ñëwloo ci kenn ku du sénégalais. Nga dem Mali gi même chose, nga dem Burkina Faso même chose, nga dem Niger. Léegi nag pourquoi chinois bi day ñëw fii yebal maam gouvernement chinois day yebal ay chinois yu ñëw dugg Afrique ne leen xool leen lan ngeen fa mën a def comme liggéey, comme métier. Su ngeen ñëwee indi ko muy projet, état chinois bi financé ko, nga ñëw Sénégal gii di ko fi liggéey wala nga def say magasin. Pourquoi Sénégal seen gouvernement bi mënuñu wax ne ñun ñi nga xam ne ay ouvrier lañ, Nekk ci diaspora africain bi nga xam ne xëy na bu dee wàllu métier ñoo leen ci gën a xarañ. Kon dañoo war a fekk foofa au lieu ñu naan migrant de retour, yéen retour la ngeen di wax ca migrant bi mën nga koo fekk fa mu nekk nga jàpp.
Ñu rafetlu kàddu yi nag, di massawu ak jéggulu yitte yi ñu demoon, benn dese bu nu amoon doonte demoon moo taxoon ñu demoon di doog a ñëw. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Immigré, yaakaar naa ne xam nañ ci dara, ndax jàpp naa ne 2005 2006 recevoir naa ci ñoo xamante ni ñu ngi dugg ci gaal lu mat 150 personnes sama kër. Maa leen yor añ ak reer ak ndekki di leen ko jox. Ma di ci sant Yàlla nag, ndax ñoo ñëpp Yàlla dimbal na ma ba kenn esegu ci, ñee ngi Allemagne, ñee ngi Italie. Ci képp ko mos a ñëw, tubaab bi dana ma woo ni ma: "Seigneur Ibrahima." Ma ne ko si, mu ne ma: "Am nga sa benn nit bu ñëw fii nangam ak na ma joxe sama carte de séjour, orienté leen, kenn ku si nekk fa nga jëm say mbokk ma yebal leen fa." Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñooñu ñu ko defal it sénégalais fàttewuñ ñu, ndax ñu ngi ñuy nemmeeku, ñu ngi ñuy woo di ñu laaj xalaat, te ñu ngi fi investir. Man mii sama jëmi bopp, sama famille ñi ma bokkal ndey ak baay, am naa ci lu mat 15 personnes boo xamante bi ñoo bokk benn kër. Kon lu mel nii, monsieur Gabane, bu ñu koy organiser waat naa koy yëg, am na ci solo, ndax immigré laa ca Barcelone, monsieur Thiam mën na koo seede. Xëy na nag Italie fa nga nekkoon, daanaa ñëw Italie nag, Brescia amoon naa fa séjour année 98. Waaye rafet na li mel nii bu ñu koy organiser waat naa ko yëg, ndax Mbàkke laa dëkk ca immigré laa, ca sama lépp immigré, sama famille immigrante la. Ñu rafetlu nag jotaay bi, di sant nag monsieur Guèye ak Cheikh Tidiane Ndiaye mële, ndax man lépp lu soxlaal région bi dama ciy taxaw, ndax dama ni yëf yi dafa tuxu, ndax bu ñuy wax immigré boo ci boolu département de Mbacké, région de Diourbel, dafa mel ni laaloo fenn. Bu njëkk nag monopole bi Louga la woon, waaye léegi département de Mbacké la, ndax Touba toll noonu. Kon lépp looy def ca booluwoo ci yëf Touba, département bi day mel ni des na. Ndax yaakaar naa bi corona bi amee fii, immigré yi amoon nañ problème retour fii ci département bi, kenn nekku ci woon lu maag monsieur Guèye mais ak Cheikh Tidiane Ndiaye dem ci sëñ Mountakha, jóge fa dem Tivaouane, waxtaan ak ñoom. Ca la ñu premier ministre recevoir, ñu dem fa, yaakaar naa Amadou Bala ban àggee ci ministre affaires étrangères, waxtaan ak moom. Ca booba béy toll na ci 1600 euros, 1700 euros. Ñun ñoo ko taxaw, combattre ko, xeex ko ba keroog ministre bi suñ kanam ci la jëlee engagement wàññi ci 300 et quelques euros. Ca booba la fa nekkoon ca immigré moo tax nan 300 nangam personnes yoo xam ne Dakar leen fekk, ñu jóge Louga, tout le département. Kon combat boobu ñoo ko bokkoon xeex. Kon lu mel nii nag su ma ko yëgee dinaa ci rafetlu, wax ci sama xalaat, ndax am naa ci expérience bu wér a wér. Ca it état bii nag fi nekk na leen wax te dëgg, ndax immigrants yi yaakaar naa 1960 ba léegi dañuy coow rek, mais lenn loo xamante ne bi immigrants yii gis nañ ci seen bopp, man gisaguma ko.
Di lay yóbbante yow mi bëgg a dox ci diggante immigré ak état, mooy mu créer ñu une plateforme numérique régionale pouvant identifier les migrants actifs ak les migrants de retour ak les candidats à la migration surtout. Damay appesantiru ci les candidats à la migration, mooy xale yi nga xam ne dañoo sol seen dàll, gis na ne dañoo war a tukki. Comme ñoom jàngat nañ ne tukki danañ ci mën a réussir, d'abord na leen état wutal qualification, ñu am qualification ci benn métier. Aussi man je ne vais pas parler de développement d'abord, parce que man mënuma wax développement sans que mu am stabilité migratoire wala politique migratoire boo xam ne ni dana tax migrant de retour bi am accompagnement, am suivi pour que mu mën a investir. Boo xoolee ñu ci bari wax nañ fi li ñuy investir mooy quincaillerie yi, multiservice comme sama sëriñ benn ak leneen ak leneen ak leneen. Mais un kii vrai investissement, man dama naan comme ni italien yi def, créer des fabriques. Pourquoi migrant bi bu ñëwee Sénégal du créer loo xam ne ni ay ndaw dañ ciy mën a liggéey? Parce que amul suivi. Kon bu ñu leen identifier, ñu répertorier leen ci benn base de données, dana permettre état bu ñu ñëwee ñoom Mu mën leen a suivre le peu bi ñuy indi, ñu mën leen a orienter à ce que ñu mën a def lu concret, def loo xam ne ni au finish dana mën a jariñ région bi, dana mën a jariñ réew mi.
Waaye rek dañuy wax ne ci wàllu orientation bi ñuy wax ci migrants de retour yi, waxoon nañ fi type de migrants yi nga xamante ni dañuy dëpp, ñu bari te bokkuñu. Benn mooy ki nga xamante ni dafa liggéey ba am moyen, ñëw di ko investir Sénégal, fas yéene toog. Beneen bi mooy ki nga xamante ni dafa nekk ci am réew, yàgg fa, amuti kayit te mënu faa nekk éternellement, mu forcé ñëw ñibbisi. Kooku naka lañ ko mën a jàppale ba mu mën a rester? Beneen bi mooy ki nga xamante ni retour forcé la am, c'est dafa nekk ci benn réew boo xamante ni dafa nekk en guerre, wala tout dernier moment am na beneen fléau boo xamante ni mi ngi ñëw, te faw état bi am ab taxawaay bu mu ci am, mooy suñu mbokk yi nga xamante ni dañoo demoon États-Unis te ñu ngi gis ne am na ci ñoo xam ne ñu ngi leen di wëññi. Weer wi ñu nekk ni, yaakaar naa ne bu fekkee ne informé nañ bu baax, am na ay vol yoo xamante ni ñëw na. Ma doon wax ne ki nga xamante ni dafa nekkoon fenn di fa liggéey, dafa am ay teraangam, ñu xëy xëy wëññi ko, ban taxawaay la état war a am ci jëmm jooju? Ci bi ci jiitu moom mooy jéem a waxtaan ak moom psychologiquement, delloosiwaat xelam. Loolu c'est très important. Mais dafa mel ni nit ñi dañuy dëpp, mais dañ leen di seetaan noonu rek, ñu dem seeni famille di leen gérer seen bopp. Fii ñu ñuy wax nii, kenn ku ci ne xam na ne am na ci ñoo xamante ni ñi ngi perte seen xel, dem bay mel ni lu xaw a dof. Ñenn ñi seeni sëy mi ngi tas parce que dañuy ñëw ñëwee ñëwaan boo xamante ni daanaka seeni famille wala seeni soxna duñ mën a dékku ñoom ni ñu ñëwee ak yaakaar gi ñu amoon ci ñoom, muy am ay coow yu am ci kër gi ba nga xamante ni ay divorce da ci am. Donc loolu noonu faw ñu jéem a xool état bi naka lay gérer cas yooyu, naka lañ koy gérer, ndax mi ngi ñëw, am na ñuy ñëw, am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci waajtaay. Am na ci ñoo xam ne Sénégal gii leen jóge, am na ci ñoo xamante ni quelque part en Afrique, am na ñoo xam ne ci latine bi leen jóge. Ñenn ñi ñëpp xam nañ ne sénégalais buy génn di dem, la plupart fii 80% bi yëpp ay commerçant lañ. Da ngay dem foofu noonu di taaba taaba, mais boo ñëwee, boo amul fenn foo jëm, da ngay delluwaat ca la nga nekkoon. Te gis nañ déguerpissement yi nga xamante ni am na ci dëkk bi fi mu nekk nii. Loolu lu jar a xoolaat la, parce que nit ki bu fekkee ne dafa nekk fenn ba amatu fa espoir, wala ñu génn ko fa, mu ñëw bëgg a installé waat dëkkam, fi mu ñëw di fa taaba taaba, nga ñëw ne da nga ko fay jëlee te amoo fenn foo ko orienté yóbbu ko fa, loolu dafay indi benn situation boo xamante ni situation familiale lay doon, mais mën na dem sax bu jur leneen loo xamante ni insécurité lay am, moo xam ne ci biir réew mi la jëm.
La population est vieille te dañuy wax, mais immigré yi nekk Europe ak ci diaspora bi en général, bu ñu teewoon seen loxo un mois, seen koom-koom bi suux, parce que ñiy liggéey ñooy fay sécurité sociale mag ñi liggéeyut, te ñoom amuñu jeunesse, parce que ku dem Europe xam ne daanaka duñ jur doom. Donc c'est le contraire, on a la force, ñoom ils ont la richesse. Seen màggat yooyu su ndaw yi ñoo leen di fay ña fay liggéey. Donc kon affaire bi ñett la: état fi ne, ONG yi ak moodu moodu yi. Te on a 2 millions yoo xamante ni ñi ngi toog di xaar liggéey, mais 2 millions yooyu pour ñu régler ko, parce que dañ ne booy wut koom na nga dem fu tooy, loolu moo waral ñuy wuti liggéey. Ndaw lu naan ci 70 teen ak magam 70 at mën nañoo waxtaan. Loolu mooy importance su kuy tukki, parce que da nga fi jël expérience. Moodu boo amul xaalis it am xam-xam. Léegi nag bu Yàlla defee nga boole ñaari, alhamdulilah. Boo yoree benn bit, alhamdulilah, parce que xam-xam mooy doxal lépp. Kon 2 millions sénégalais yooyu yu bëgg liggéey, solution am na. État na ci jàpp, ONG yi bëri na ay doomu aadama yu nekk Europe yu am alal bëgg a dimbale, xaar lu mel ni ñu dugal seen loxo. Mais expérience bi ñu am, capital expérience bi ñu dajale indi ko, mais loolu nañ ko exploité ak ay projet, te projet nañ koy mûrir.
Parce que sànq am na ku wax fii ne am na projet yu bëri day ñëw day échec, parce que projet bi dañ ko war a xool, saytu ko, xool kaw ak ginnaaw, xool lan moo koy jàllale. Mais 2 millions sénégalais yooyu bëgg a liggéey, yaakaar naa ak moodu yi projet yi ñu am ak seen xam-xam, bu ñu leen jàppalee, mais mën nañoo wàññi chômage bi, parce que état ñëpp mënuñoo nekk ay fonctionnaires de l' état. Man jaar naa ci jàngale maag sëñ Modou Guèye, mu jóge fa jaar Senelec, takk samay bagage tukki. Kon xam naa luy administration, doo ko dem àll ba. 2000 laa fi jógee, donc boobaag ça fait bon 25 ans. Espagne, entre l'Espagne et la France, j'ai ma famille là-bas, sama doom a nga fa. Donc daal di rafetlu waxtaan yi, sëñ Modou, di la sant, di la gërëm, di gërëm ñi fi teew, di la gërëm ci invitation bi, di wax ne pour gàttal rek, parce que idée yi ma am bëri woon na, mën naa ko développer, mais on a un budget horaire un peu réduit te temps bi dañoo xoj, moo tax mënuñ koo développer, mais bëgg yu mel ni ñu koy yaatal. Nous tendons la main à tout le monde. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm.
Ñuy wax ne nag waxtaan bi dañ koy tënk, rafetlu teewaay bi ak suñ kilifa yi fi toog yëpp. Waxtaan bi macha Allah, mais li ma ci bëggoon sànni tuuti rek bariwul, mooy que ni ñu gën a jàppale migrants retour yi. Am na benn waay bu ma dégg mu ne Mbàkke ay migrants kese la, mais Touba tam dafa bari ay migrants retour, surtout jigéen ñi. Mais ñun liy xew Mbàkke sax duñ ko xam, ñun dafa mel ne bokkuñ ci dëkk bi, parce que Touba du ñu def yenn programme yi. Kon nag war nañu soytu ak di sensibiliser ñi nga xam ne ñoo nekk Touba, di leen boole ci programme yi, ndax yaakaar naa migrant ku fa jógee rek gaynde nga, muy góor di jigéen, da nga jaayante pour def ko. Yambar bokku ci, yaafus bokku ci. Li ma ciy dolli nag mooy ñu gën ñu jàppale comme événement yi mel ne kàng bi, comme yii di ñëw ak yeneen ak yeneen. Migrant nekkul ne da ngaa war a ñibbi si toog rek, retour rek toog, bokkatoo ci dara. Ñu ñuy jàppale ci moyen yi pour suñ bëggee dem jaayi suñuy bagage, pour buñ bëggee defar suñuy produit pour jaayi ko, ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ni tey ñoo fi nekk, ñu ñuy jàppale ci yooyu, surtout jigéen ñi. Bëgg nañ liggéey, mais ku nekk xam na Touba fii ni mu mel, Bawal ni mu mel, dëgër na. Ñu ñuy jàppale ci yii di am nii tey, kàng bi tey bu ñu amoon tey, jigéen ñu bari ñu ngi defar seen i saabu, seen i affaire, seen i leneen, seen i leneen. Te ku ne xam na ni Maroc yu booy dafay dox. Couture bi man ci laay yëngu, wax dëgg Yàlla. Mi OM yóbbu nañu fu bari, yóbbu nañu Tamba, yóbbu nañu feneen. Man mën naa ne 2 at ñuy organiser concours kii yëpp, man maa gagné première bi. Mais bu fii may waxee ak yow, sama place su ma génnul jaayi wala ma taaba taaba ji, du ma liggéey, parce que fii bari nañ ay couturière. Ba léegi ñun dañu dem ba bëgg a dugg ci sàmm bi ak mbay bi, ndax fenn seddul. Mais nag nañuy gën di jàppale, ñuy gën a reconnaître migrant retour yi. Ñu foog ne dañuy ñëw rek toog, metti na ci ñun, metti na ci ñun torop torop, surtout nga jaay sa ay bien dem ñëw retourné waat. Loolu yëpp dafa metti, du lépp lañ mën a expliquer. Waaw, ñu ngi tàllal loxo ñëpp daal, ku ñu mën a jàppale nga dolli ñuy dooleel, te xam ne migrant retour dafa metti. Balaa sa askan di la reconnaître rek, yow yaa demoon, yaa jaayoon sa ay bien ak noo mën a tukkee, te réussir rek nga bëggoon, mais Yàlla moo dogal nga ñëwaat kon.
Muy thème bu am solo, n'est-ce pas? Les dimensions socio-économiques de la migration au Sénégal, enjeux et défis. Muy loo xam ne ay bisi bis, yaakaar naa le coordonnateur conseil communal de la jeunesse wax na ko, ay bisi bis mën nañ ko fiy waxtaanee te du yegg. Enjeux yi nag, man ci ñaar rek laa ciy ñëw, mooy enjeu économique et enjeux sociaux. Yaakaar naa ne képp koo xamante ne da ngaa sol saw dàll ne da ngay dem bitim réew, lay tax nga jug mooy sàkku jum koom mu lew. Yaakaar naa loolu moom mooy tax a jug ñëpp. Waykat ba nee na tukki moom jom la, waaye ñibbisi nag moom fulla la. Kon képp ko dem rek joma la yóbbu ak bëgg a tekki, dagg buumi gàcce yi, teral say waajur ak say bokk. Gàcce ngaalaama moodu moodu yi, wax dëgg si Yàlla am réussir nañ pari boobu ca ñu njëkk a dem ba ci ñi mujj a dem. La ñu gën a def rek mooy fexe ba teral seenu askan, teral seeni bokk, teral seeni dëkkandoo, contribuer tamit considérablement sur le développement économique du pays. Kon loolu c'est un enjeu important. Loolu nag bu mu tax ñu fàtte ne am na inconvénient. Lépp lu am avantage rek, boo seetee ba ca biir day am revers de la médaille, am na inconvénient. Inconvénient yi li ñu ci mën a wax rek mooy damaa mës a dégg genn kilifa gu baax, muy Sëriñ Modou Makhtar Mbacké moom Sëriñ Cheikh Awa Balla, mu dem ca bitim réew dajale mbooloo mu bari di ay doomi réew mi, ne leen lenn dong laa leen di dénk.
Bu leen fàtte ne li ngeen indi ci réew mii moo gën fuuf li ngeen fi wut si, ndax li ngeen fi indi du lenn lu dul ab yar, diine, nangoo liggéey, am jom. Ndax ñu ci baree baree bari ca yooyu jamono ay dongoy daara lañ yu jóge ca daara ja, ñu yar leen, tërbiye leen, jàngal leen alxuraan, ñu dem foofa di sàkku ji alal. Mu ne leen bu leen fàtte mukk nag ne li ngeen fi indaale yéen moo gën fuuf li ngeen fi war a jële, ndax li ngeen fi war a jële am koom dong la. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel ne bari na ay mots yuy gangréner la société, mots MAUX yuy gangréner la société. Technologie bi contribuer na ci, waaye lu ci baree bari nag ña demoon indi ñoo ko indaale. Loolu it nan ko bàyyi xel. Bari na ci loo xam ne nii wax dëgg si Yàlla, lu demee ni yenn maladie sexuellement transmissible yi, boo xoolee ci côté boobu am na ci ab wàll bu am solo. Loolu yëpp nag xëy na lu war a am la, ndax mouvement boo gis rek dafay am retour. Retour boobu nag day am impact. Mooy dañoo war a gën a conscientiser njaboot gi, xamal leen ne du caagee ne ku tukkiwut doo tekki. Bari na fi ñoo xamante ni Gambie gii nga xam ne moo gën a jege ci réew yu Sénégal yi, ci réew yi Sénégal, am na ñoo xam ne mosuñu faa teg seen ab tànk. Saa boo demee ñëw ñoo lay wecci. Te it la ca gën a am solo mooy su fekkoonte ne ñi nekk fii dañuy évaluer seen contribution économique, socio-économique ci askan wi, am moodu moodu mën naa tabax gratte-ciel te du egg ca moom. Ndax yow yaay dem dëj, yaay dem ngénte, yaay demu xew, yaay taxawu askan wi, yaay def lépp, yaay def loolu. Bu ñu ko évaluer woon en terme de économique, mooy ëpp fuuf ki nga xam ne dafa tabax ab étage pourtant. Mais gars yi doon bàyyi xel ci loolu. Il faut ñu conscientiser nit ñi, miser sur l'éducation et la formation pour que vraiment ëllëg ñu am ay ndaw ñoo xam ne ñooy taxaw réew mi. Loolu benn la. Ñaareel bi, sur le plan nag de l'État, État aussi am na ci responsabilité ci défi yi. Responsabilité mooy il faut mu gën a développer les missions diplomatiques, parce que réew yi ñuy dem suñuy nawle lañ, ay réew lañ. Nañu waxtaan ak ñoom ba ñu xam ne dañuy jox cër ñi nga xam ne ñooy jóge ci réew Afrique yi di dem foofa. Li nga xam ne nii ñun duñ leen ko teg, waruñu ñoo ko teg, ndax suñuy nawle lañu. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, jouer bu baax a baax ci relation diplomatique yi, ba li war a na jafe nu yombal ko. Conseil communal de la jeunesse, j'ai bien aimé son intervention. Wax na ne lu war a na nekk vraiment ci ay 15 jours, un mois, bu demee bay nekk ay 14 mois, am na lu xew. Yooyu yëpp dañ ko war a lijjanti, càmbar ko, régler ko.
Bu fekkee ñun dañoo jógee Diourbel ñëw fii nga xam ne mooy Mbàkke, waa Bambey ñëw, waa Diourbel ñëw, day rafet lool ñu sant leen, gërëm leen. Kon Cheikh Tidiane yaag Soxna Faat Dieye, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ liggéey bu am solo bi ngeen def ci l'immigration. Boo gisee jataay bi amit, comme ni ko sëñ Dieye waxee, ñun ñu bëree bëri bëri di yëngu ci immigration danoo xiifoon ndaje yu mel nii. Te mën na noo wax depuis bi Bawas defee GMD bi ba léegi, Bawas organisé waatu dara lu jëm ci mbirum immigration. ARD aussi, programme bi mu yoroon ci mbirum immigration, Aline Mbaye wax na ko, depuis ñoom it gëj na noo organiser lu jëm ci mbirum immigration, ndax continuité lañ doon def. Ñi nga xamante ni bi joxoon na leen ay stagiaires, seen contrat jeex, ñu renouveler waat leen ko, mais amul beneen programme bees bu am. Moo waral jataay bi demee nii. Te fondation bi nga xam ne aussi ñoom lañ àndal liggéey bi, seeni moyen dafa limité, ba tax na ñoom dañ ne woon mënuñoo dépasser lu toll lu ëpp 75 personnes. Xam nga mbir nag boo ko dee organiser, say moyen limité, li nga am moyen rek moo nga mën a organiser. Te ñoom duñu état. État nag moom gëj naa organiser, ndax waa Bawas ñoom ñooy état ak ñeneen ñi mel ni moom. Ñoom nag gëj nañu éviter, gëj nañu organiser dara lu jëm ci mbirum immigration. Xamal nañu ne aussi ñu ngi jub di décembre, dinañ am journée internationale des immigrants, dina encore ñoom it am na lu ñu war a organiser, tudde ko journée de diaspora sénégalais. Boobu aussi ñu ngi koy xalaat, buñ ca àggee ñu éviter nu ci. Ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñoo fi teew. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wu am solo génn na fi, ay xalaat génn na fi. Réseau bi nag, comme ni ñu ko waxee, am na ñu ci bokkoon ba léegi ñu ngi ci. Am na ñu bees ñun am fii tey ci Mbàkke, nan ko amee woon ca Thiès, amee ko ci Mbuur, amee ko ci Louga, amee waat nañ ko fii ci Mbàkke. Kon incha Allahu rabbi, ñi nga xamante ni bi ñoo ñu bees ñi dinañ intégrer réseau bi.
Bu ko defee nag ñu gën a liggéey ci l'immigration, ndax l'immigration, comme ni ñu koy waxee, xoolum asamaan la. Xoolum asamaan nag gerte buuxante, ndax fàcc yu baree baree bari mi ngi ci l'immigration. Kenn ku ne bi nga taxee wax nga sa propre expérience yi, mais nag leer na la ne yow mi wax sa bopp, wax fi nga jaar, li nga bàyyi fop, li nga bàyyi moo gën a bëri. Comme nag li nga bàyyi moo gën a bëri, kon li nga bàyyi waar la woo xamante ne ko war a béy, ndax type de immigration yi dafa bari. Comme ni ma koy waxee toujours, l'immigration dafa am ñoo xamante ne bii ñu ngi ci Afrique, am ñoo xam ne ñu ngi ci Europe, am na ñoo xamante ne ñu ngi ci yeneen continent yi, te toujours européen bi la ñuy wax. Kon ñu ngi sant ñëpp.
Mais dañuy doon tënk rek xalaat yi fi jib itam di lu bees, comme niñ sëñ Abdoulaye Diop waxee. Su boobaa dinañ ko jéem itam intégré, ndax ñun loolu la ñu bëgg, politique migratoire alternative. Moo tax réseau bi judd, réseau pour une politique migratoire alternative. Li fi état bi indi baax na, mais mën nañu fexe ba mu gën, te gëneel boobu mi ngi jóge ci ni nga xam ne noonu la koy askan bi di dunde, mais pas ni ko tubaab yi bëggee. Kenn réseau bi mi ngi fi, ñu bëgg gën a yaatal ba am masse critique bi nga xam ne bu fekkee ne am na lu ñu soxla, su boobaa ñun bu ñu taxawee ni état lii la ñu bëgg mu def ko, su boobaa état dina def loolu, mu doon suñu njëriñ. Téere bi itam mi ngi nii, jébbaloon nañ ko kilifa yi ci 22 décembre 2023 fële place du souvenir, mais autorité yooyu dem nañ ba yeneen autorité ñëw nañu. Autorité yi itam ñi ngi jëf suñu kem kàttan pour daje ak ñoom, ne leen téere bi njëriñ la ëmb, fexe leen jëfe ko walla boole kaak li ngeen xalaat. Su ko defee xëy na peut-être mbir mi bu dañul itam ba jeex jeex tàkk, ndax mënu fi seex sax dañ, mais dina wàññeeku bu baax a baax a baax. Di fàttali ne ñun politique migratoire bi ñu bëgg mooy politique migratoire bi nga xam ne dafay dëppoo ak yelleefu doomu aadama, ndax tukki droit la. Kon di sant ñëpp.